Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ba ki nga xam ne que boo jógee Touba dem Ndindi wala Touba mosquée di laaj mooy kan, bu nu laajul yaay kan, kenn du laaj mooy kan, bu la dalalul doo ko dalal. Kooku gan gi kon Touba am na fa wàll. Boo demee Ndindi am na fa wàll. Boo demee Technopole téye na ko ba mu dëgër ba kuy seetu sëriñ wala fajkatu ko ñaankat moom lay seet. Kooku di kan? Sëriñ Saliou Mbacke Adama. Sëriñ Saliou Mbacke Adama nga xam ne que day waxtaan ci xam-xamu biddiw ak loolu. Yéen ñi seetaan Tektal TV nag, abonné leen bu baax, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Moom nag bu fi paree jaaree pare ngeen xam ne yéex na fee jaar wala waroon na fi teel a jaar wala waratu fi jaar wala war na fi dëkke jaar ak tamit yéen ñi jëflanteeg moom foofu la. Sëñ Saliou Mbacke Adama, ñu ngi lay nuyu ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, say émission luy nuyoo ak àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, surtout diaspora bi, di boole la ko benn question wàllum faj ak ñaan ak loolu. Loo daan, loo dond la, loo jàng la, lu la Yàlla may la, aw fit la wala xaalis ngay wut, lu la ci dugal, foo toj?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waltuf bina wa xawina wa kullana wa hab lana husna xitaab rabbana. Wa salliyan alal nabi wa sallimin waqdi bi ajata kulli muslimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Sénégal, ñoo ngi siyaar ñëpp. Maa ngi leen nuyu seen Cheikh sa di leen dalal te di jiital nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan saa borom yàggal ko te wéral ko.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal mboolem xalifa général yi nga xam ne ñi ngi si biir àdduna bi yëpp, te ku si nekk lay sa toogaay mooy liggéey lislaam. Ñu ngi lay ñaan suñu borom kàttan na leen, defal leen tawfeex ba ku si nekk tool ba nga nekk muy tool lislaam nga ciy bay lay sa wàll, yal na Yàlla defal jàmm, defal la xéwal ba ni nga ko bëggee suñu borom defal la ko noonu. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di la siyaar suñu Cheikh bu baax a baax, say rafetlu kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, li nga ma laaj nii, xam naa boo ma ko gënee laaj dinaa si gën a yaatal. Ndax mbir mooy def moom xaas taxuñu see dugg. Mooy mbirum ñaan bi ñu nekk, ndax yaakaar naa ku bokk Sëriñ Tuubaa moom, bu dee mbirum alal yéene ku tedd ki moom bàyyi nañu ko ba mu doy sëkk. Kon lépp lu ñu ciy def rek dañ koy def ngir dimbali ci nit ñi, waaye du alal moo tax ñu def ko, du dara tax ñu nekk ci.
Ma ne léegi yow, comme man xam naa maay kan, mais ñii seetaan xamaguñu yaay kan. Boo leen doon wax yaay kan, foo bokk, foo cosaanoo, ak maanaam mbir mi ndonn la, wala jàng la, wala mayu Yàlla la, wala fit la, mooy comme li nga ne xaalis taxul laa jóg rek, ndax am nga ci lépp. Kon mooy fit bi dama koy dàq. Parce que dafa am ñoo xam ne que internet bi kun gis duñ la wóolu, te Tektal TV kun fi gis wóolu la. Kon moo tax damay bëgg ku may indi rek may indi ñu xool, dañ naan ah, famille sangam ne sëñ ñu def nangam. Bu dee famille bu ñàkk jom nag, ñu ne ah, kooku du ñemee wax maamam daal. Mais ku ñemee wax maamam, du ñemee wax baayam, ñemee wax fa mu bokk rek, day demee def lu leer, ndax fa mu bokk rek aw sas la ci moom. Moo tax boo doon wax yaay kan ci cosaan, fan la?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, question bi am na solo lool. Man nag fi ma bokk, ki fa képp koo xam ne bokk nga fa, boo génnee di wax xam-xam, warut a yéem kenn. Diw diw fi la bokk ba pare di wax xam-xam. Ñun fi ñu bokk, képp ko xam bokk nga foofu di wax xam-xam, doonu la yéem nit ñi. Li yéem nit ñi kay mooy nga ne bokk nga fa pare ñu woo la, sa amoon leen loo mën a leer ci xam-xam, loolu mooy yéem nit ñi. Na fi ñu bokk mën naa wax nag daara la, waaye kër la goo xam te nii lee seen cosaan mooy lee seen dëgërulaay mooy xam-xam.
Xam-xam.
Xam-xam boo xam te nii du génne lu dul Yàlla ak yonent bi.
Macha Allah.
Lii ñu nekk nag mbirum asaar bi luñ jàng la. Ndax damay faral di wax ne ginnaaw bi ñu jàngee Alxuraan ba pare ko jàng si li nga xam ne mooy xam-xam yi nga xam ne moom la ab sëriñ war a jàng, dañoo jóg ngir dem jàng asaar. Asaar boobu nag dañ ko jëlee si ay mag yu bari yu wute. Yàgg see sonn sa biñ demee di ko fa sàkk tamit, lépp loo xam ne dañ ko doon teg seen njaboot wala ñu koy teg ay jàmm yu ñëwoon di fa sàkk, loolu la ñu fa teg, ñu jaayante ko am ko bi dañ ko amee. Moo tax buñ ciy wax duñ ci am foo xam ne yemuwaay, fépp lañ ciy bëgg wax muy xam bépp xam-xam boo xam te nii asaarkat bi soxla na ko ngir mën a jëriñoo asraaram, boo ñu ko laajee am nañ ci wax xam-xam mun cee yaatal bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi fi nga bokk laay ñëw, mais balaa ma fi bokk, lan moo waral Sëriñ Saliou Mbacke Adama Adama?
Waaw.
Adama ak Awa la wala ban Adama la?
Xam nga ne man nag Yàlla dañoo boole si waa kër Cheikh Mahamadou Fadel Mbacke Mi nga xam ne moo doon ñaareelu xalifa Serigne Touba.
Kër Sëñ Fall. Maa yow bokk fu ñu bokk.
Doonul koo xam te ni sax ku ñuy présenté ñëpp xam nañ ko.
Waaw, kooku kay ñi dul julli sax.
Man nag doomam ji tudd Serigne Saliou mu Serigne Fallou moo jur sama baay. Sama baay moo tudd Serigne Adama Mbacke.
Sëñ Adama.
Moom Serigne Saliou moom Serigne Fallou. Waaye nag suñ kër dafa bëri ay Serigne Saliou.
Waaw.
Moo tax ñuy jël sama tur tegtal sama tur waajur ñaan Serigne Saliou Adama.
Sëñ Saliou Adama.
Waaw, loolu moo war a Serigne Saliou Adama. Fi ñu bokk nag jar na waxe waa jot waxee. Ndax yaakaar naa bokk nga fa bokk nga fa bokk, li gën a am solo mooy nga jëf joo xam te ni mooy tax nit ñi mën laa naw.
Mën laa Macha Allah.
Loolu moo gën a am solo. Waaw kay.
Kon ñu ngi ñaanal sëñ Abo Mbacke xalif sëñ Fallou mu yàgg fi lool Ñaanal sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fall.
Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin.
Ak sëñ Jili Fata Falilu, sëñ Abdou Fata ak sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq. Gërëm nañ waa kër sëñ Fallu ak Ndindi yëpp daal. Ak képp ku bëgg lu baax rek. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Ki wax ci salle mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Numéro bi nag bay boo nga fonk ko lool comme ni nga fonke sa taatu gaal. Bu la rëccee rek du baax, ndax di nga ko wëraat fu ne di ko soxlawaat, te nag bu yoree kurus dina jafe jot. Kon bind ko bu baax: 78 295 53 98, 78 295 53 98. Bind bi leer na, dijj na, sa bët yi boo amul problème rek li ma wax amul problème. 78, 78, waxuma 77 benn yoon de, 78 295 53 98, 77 295. Ku déggul daaj 2 la ak 9 ak 5, 53 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yépp mën na ko. 98 9 ak 8 la, ku déggul daaj ak ku dégg daaj yépp dina ko war a moom, dina ko war a man. Sëñ Saliou Mbacke Adama nekk ci Technopole Dakar, bu dee Touba, Touba Mosquée ak Ndindi. Mais nag foo ci mën di dem rek jaaral ci téléphone bi ba mu leer, moo gën a wóor nga naan ko yaa ngi feeg maa ngi fee, foo ko làmb daj ko. Téléphone moom nit ki boo ñëwee ba bunt këram sax léegi da nga koy woo ndax naan yaa ngi fi wala yooyu. Kon bul tëb rek dem, wooteel mu leer. Numéro yi nag am na WhatsApp, bu ko jël sa di audio 10 minutes nga defal ko ko. Waa diaspora bi ngeen insisté, boo message mu yéex a tontu nga dolliwaat, boo wootee jëlul nga dolliwaat, ndax li mu yor kurus ba keroog nga ko jot bu baax a baax. Sénégal nag ngeen insisté wu appel normal ba pare. Sëñ Saliou Mbacke Adama, li xam nu def damay mel ne kuy tiitalaate. Nan jóg xaaral ñu jóg. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax, ngeen abonné ci chaîne bi, bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Ñu ñëw nag ci xilmu nujoom di xam-xamu biddiw ak sëñ Saliou Mbacke Adama. Ngeen gis mu indi tableau nii, bëgg ci indi lu leer. Léegi nag li ñu bëgg a xam mooy nee na di seetal nit ki ci turam, ci tur loolu nee na wérul. Waaw, ñu koy bàyyi. Tabixa nit ki, première question, tabixa mooy lan? Ñu ak
Waaw. Am na solo lool kàddu yi nga li nga laaj nii.
Waaw.
Ndax asaraarkat bi bu jógee di asaraar bi, li mu ñëkk war a xam mooy jëm xam li nga xam ne mooy tabixa doomu aadama.
Tabixa doomu aadama, tabixa mooy lan ci wolof?
Tabixa mooy nature français.
Mooy?
Nature.
Nature.
Waaw, mooy nit ki bi mu juddoo Antimatière bi dox maanaam diggante biddéewam, ndax biddéew nit ki amul accès ci biddéewam.
Meloko.
Dafa am lu dox ci diggante ma biddéewam. Loolu moo tudd tabixa.
Waaw.
Moom tabixa boobu nag jafe-jafe yi nga xam ne am na sa ñëkk na ci. Mooy da ngay dégg sëriñ su bëri soo xam te ni bu ñuy seeta di dañ naan la di sa rawaan ndox la wala si diwaan safara, déedéet. Su fekkee tabixa nañ bëgg a wax.
Tabixa lañ bëgg a wax.
Ab sëriñ nag bu demee ba am problème xàmmee ràññale li nga xam ne mooy tabixa ak rawxaan.
Ak rawxaan.
Yaakaar naa fu mu digg la sarax sax nga def ko loo xaw a jafe la.
Risque la, mën na laa tëj.
Mën na laa tëj. Parce que sarax day am sarax yi defar, am sarax yi contraire. Sa loolu jar a bàyyi xel.
Lu jar a bàyyi
Léegi nag tabixa nit ki ñu bëri fu ñu koy xool dañuy sukkandiku si tur.
Ci tur.
Wax naa fi ay yoon yoon, xam naa du ma taay du ko leer.
Waaw, fii de moom da nga fi bind natt xam mu.
Natt xam mu tënk la.
Tënk.
Mooy ñi nga xam dañ naan, ñi nga xam ne ñii ñëpp dañ naan ay naar yu ne ay safara lañ.
Ay safara la.
Ñi ne ñii xaraf yëpp ñu ne trois bi muy suuf, ñi ne ñii yëpp ay ngelaw nañ, ñii ñëpp ay maa yu muy ndox.
Ay maa yi la.
Léegi bu fekkee da ngaa ñëw tudd.
Waaw.
Yow noo tudd? Seex.
Seex, waaw.
Léegi xam nga seex moom siin si moo si ëpp.
Siin su tooy.
Waaw, siin su tooy dañ la siin soo 1000 la moo si ëpp. Léegi bu ñu ko nattee fan la ñëw, dafa ñëw si côté ndox mi.
Ci côté ndox mi.
Maa yu. Léegi dañ naa la yow seex, yow rawaanu ndox, maanaam tabixa ndox nga yor.
Tabixa ndox.
Léegi nag képp koo xam te ni tudd na seex, ñu ne la tabixa ndox nga yor.
Ci àdduna bi te bokkul kon daal.
Léegi dañuy bëggoon seex yëpp ndox nañ. Léegi man Saliou laa tudd.
Waaw.
Léegi man saar gi moo ëpp ndax saar gi 60 la.
Waaw.
Léegi ñu natt ma, ñu ne ma xaway ngelaw laa. Ñu ne léegi képp ku tudd Saliou, ñu ne ngelaw nga.
Léegi nga xam ne Cameroun sax tudd Saliou da nga ko ci boole waale.
xamul ne Ñu ne ngelaw nañ. Léegi maanaam sa yow seex, man ak yow mën nañoo bokk tur, sa duñu bokk tabixa.
Du ngeen bokk tabixa.
Man mën naa tudd Saliou. Kii tudd Saliou, kii tudd Saliou, sa duñu bokk li nga
Lii wutal ba li waral ngeen di wute lan la?
Li ngeen wute mooy nit ki pour nga xam tabixam waroo sukkandiku si turam.
Ci turam foo war a sukkandiku?
Li nga war a sukkandiku mooy da nga war a xam li ma laaj, bu fekkee si tur la ñuy sukkandiku.
Waaw.
Léegi nit ki tabixam ak turam lan moo jiitu ci àdduna?
Laaj nañ la ko.
Gis nga nit ki dafa judd ba am une semaine soog a am li nga xam ne mooy tur.
Waaw.
Sa doomu aadama bi mu juddoo rek si la am tabixa.
Ci la am tabixa.
Bu fekkee da ngaa gëm ne nit ki turam moo ko jox tabixa. Comme bu fekkee nit ki dafa tuddoon maanaam bu fekkee dafa tuddoon beneen tudd boo xam Ba mu tudd Jean, exemple du jullit.
Baye Mass Diop. Waaw.
Bu duggee si islam dañuy tur.
Dañ koy changé
Waaw, jox ko beneen tur. Fekk na yow joxoon nga ko fee tabixa, boo xoolee tabixa bi day changé waat.
Day changé waat, ok.
Bu fekkoon ne tabixa tur moo koy jox nit, xanaa ku am sa doom.
Waaw.
Boo amee sa doom, bu juddoo bu la neexee nga ne kii de sama doom la ñëw, damaa bëgg mu am tabixa bu ndox, kaa ma tuddee ko seex.
Waaw.
Tuddee ko seex mu doon tabixa ndox.
Ko xam naa.
Wala xanaa tabixa ngelaw, dégg naa ngelaw yi de ñoom mën nañoo tukki te ma ko tuddee Saalifu kon tuddee kon nit mën naa jox moroom nitam tabixam.
Waaw, day yomb.
Sa loo mënta nekk.
Mënta nekk.
Tabixa nit ki pour nga xam ko, il faut nga xam doomu aadama bi muy juddu. Bureau bi ñaata fan la doon si ban maanaam si fan la tolloon. Nga mën a xam na Maanaam fi la ko mooy li nga xam ne lu tubaab bi di wax horoscope.
Horoscope.
Waaw. Maanaam nit ñi ñu ba dañoo gëm ne tubaab bi war na koo xam, te tubaab bi xam-xam boobu ñoom moomuñu ko.
Danoo gëstu.
Waaw, moomuñu ko sax.
Moomuñu ko.
Waaw, sax xam-xam la boobu Ibnu Jóob bi, xam-xam la boobu moo fi jiitu Alxuraan.
Moo fi jiitu Alxuraan.
Dafay yàgg. Waaw, léegi tabax nit ki boo ko mënee bëggee xam, waroo sukkandiku si turam, mais si date de naissance bi nga war a sukkandiku.
Ci date de naissance bi.
Waaw.
Ok.
Date de naissance boobu boo sukkandikoo si nga xamee nit ki tabixa nangam la bokk, trois bii la, wala suuf la, wala ngelaw, wala nangam.
Yow ku ab date de naissance, ku xamul date de naissance, surtout ndongo daara yi, yow nooy def ak ñoom?
Moo tax nag jafe-jafe moo tax tubaab yi ak génération bu léegi bi nii ñoo gën a neex a ñaanal génération bu njëkk ba.
Ah, bu njëkk ba moom problème day am ndax duñ xam seen dara.
Mag ñi xam nga tënk bi nii.
Man dañ naan atum sëñ Abdou Lahat ba kii naan bu sëñ Fallou déggee ba mu 4 at.
Gis nga léegi mag ñi Mag ñi xamuñu woon seen date de naissance.
kii naan atum naar yi, waaw.
Moo tax ñu defoon ay tënk.
Ay tënk.
Nga boo demee Al Masru al Fuluki ah wala Abdou Fatah Tooxi, ñoom ñoo wax lii, ñoom ñoo génne tënk yi nii. Ay am na ñoo xam te xam ne man wax génn naa la boo xam te nii si tur nga koy génne. Am na ñoo dañ naa dañuy jël sa tur ak sa tur yaa yokk ci 12 di wàcc par 12.
Di wàcc par
Waaye boo desee 1 ñu ne la 3 bii nga, naar yi nga, boo desee 2. Sa xam-xam boobu loolu wérul.
Wérul.
Donte borom xam-xam yoon yooyu ñoo ko bindoon, mais bu ñu ñëwaatoon jamono dañu xam ne loolu ñu wax noonu erreur la. Ndax teewul doon borom xam-xam teewul nga def bind sa ci téere loo xam te ni erreur loolu mën naa nekk. Waaw, bu ñëwaatoon jamono dañuy rectifier loolu noonu xam ne erreur la.
Léegi bu ñu doon ñëw ci kii muy xam-xamu naar yu, naar yu mooy ban?
Waaw, naar yu.
Waaw.
Boo gisee naar Waaw, fi mu ne nii même nit ki
Dafa am ñett ah. Dama bëgg a xam ñoom lan mooy seen jafe-jafe, lan mooy seen sarax, lan mooy lan war a moytu.
Lii mooy bureau ji, dafa am fukki bureau ji ñaar. Doomu aadama boo gis seex.
Waaw.
Dafa judd ci at.
At.
Judd ci weer. Judd ci bis.
Judd ci bis.
Judd ci waxtu. Judd ci minute.
Judd ci minute.
Waaw, nit koo gis mënut a génn loolu. Nit koo gis at la judd baa mu judd ci weer. Léegi doomu aadama pour nga xam tabixam, da ngay xam ba muy judd ba jant bi fan la nekkoon.
Jant bi fan la
Waaw, si kër yi fan la nekkoon. Boo ko xamee da ngay xam ne kii tabixa nangam la bokk. Ñu judd nangam nangam tabixa nangam lañu bokk, ñu judd nangam nangam tabixa nangam lañu bokk. Boo ko defee li nga ma laaj nga tabixa yi, boo ne ni diw safara la, safara yi amul wenn safara, am na ñett safara.
Ñett safara, ah, comme ban ak ban, nu mu koy ràññee?
Maanaam am na safara bu ñu naan alhamdu, moom la ñuy wax bélier en français. Am na safara bu ñu naan lion, moom la ñuy wax asad en arabe. Am na safara boo xam ne bu ñuy wax alxawsu, ñu naan ko sagittaire en français.
En français.
Waaw, ñoom ñii ñëpp fa ñu fekk ay naar yu lañ, mooy ay safara, waaw.
Naar yu Mooy.
Waaw, ku si nekk nag bokkut ak sa morom. Naar yu bii bokkut ak naar yu bii, naar yu bii bokkut ak naar yu bii. Ku si nekk dafa am sarax yooyu def, am yu gën si yow, am sa comportement, am loo war a def, am loo war a
Mais ñoom mën nañ takkante seen biir wala?
Waaw, naar yi nag mën nañoo takkan si wàllu sëy. Mais ni nga gisee nii, sëy bu nekk dafa am ku xam mooy gën si yow.
Waaw.
Gis nga naar yu nii, ñett naar yi, ñett safara yëpp.
Waaw.
Bu si nekk ngelaw yi ñoo gën si yow.
Ngelaw yi moo gën.
Waaye ngelaw yi nii lu muy ngelaw bu nekk am na bu mu war a àndal. Maanaam alhamdu mi am na si ngelaw yi ku mu war a àndal.
Ok.
Alxawsu mi am na si ngelaw yi ku mu war a àndal.
Ok, ku mu war a àndal.
Waaw, tabixe naar yi nag day am ay jafe-jafe, am yu ñuy def, am yu war a meetu, am yu gën si ñoom, am yu gënul si ñoom.
Ah, lii même day dem ba ci tubaab bi sax, maanaam tubaab takk ku ko jigul ak yëpp mën na nekk.
Loolu lépp da ciy am, ndax parce que ku si nekk dafa am noo war a sëyantee. Waaw.
Ok, parce que kii ceenaari jabaram ja lekkoon na la mu njëkk am lépp sax, waaw.
Waaw, ku si nekk dafa war a sëyee. Tabixe naar yi am na comportement yoo ñoo gën si ñoom, am na yu war a def, am yu meetu ko. Ñoom dafa am loo xam ne mooy seen jafe-jafe, xam naa boo ma si laajee naa si gën a yaatal.
Ok, waaw, léegi ñëwoon ci ñoom ñett yi, kenn ku ne lan mooy sa sarax ak lii indi sa jafe-jafe, loo war a moytu wala loo xam ne lii boo ko gisee moom ci sa bopp mënoo ci dara, nga jàpp ne handicap la quoi.
Waaw, xam nga tabaxi naar yi nag moom jafe-jafe bu njëkk day doon nit koo xam te ni mbiram day doxat yaa mu jëkk mbiram taxaw.
Ok.
Ñoom seen mbir dañuy commencé def ba ñu commencé am yaakaar, ñu gàtt jàkkaat seen mbir daal taxaw.
Ok, comme mel ni Real bi, waaw.
Waaw, c'est parce que dañuy doon nit ñoo xam te ni nit ñu am caractère lañuy doon. Waaye nii la ñoo xam te ni lépp lu ñuy dugg dañu ciy dugg ak doole. Moo tax bu ñu amee déception day metti.
Day metti.
Day metti trop. Tabixe naar mu doon tabax boo xam dafa am yu gën si ñoom, am yu gën si ñoom. Ndax nit la ko xam ne bu fekkee seen sarax yii dañu war a sarax, tuur deret moo gën si ñoom.
Tuur deret.
Wala ñuy sarax gura.
Gura.
Wala li nga xam ne mooy mburu.
Mburu.
Wala li nga xam ne mooy sondeel.
Sondeel.
Waaye ku si nekk dafa am bis boo koy saraxe. Am ay chiffres yoo koy saraxe. Am noo koy saraxe. Waaye bu fàtte sarax yi ma la wax ne ay saraxu tabixa la.
Waaw.
Saraxu tabixa tam bokkut saraxu biddéew.
Ah, bokkut ak
saraxu tabixa li muy def day def daf. Mooy di làqale si, di lay musal si cat ak làmmiñ wala gàllankoor yi nga nekk yi ñu mu oyofal seen mbir. Loolu la saraxu tabixa di jariñ.
Kon sarax mën na sans nit ki sangu sangu dara muy jar, muy jag di am li mu bëgg.
Gis nga naar yi ñoom fu gën si ñoom seen mbir.
Waaw.
Mooy saraxe.
Saraxe.
Waaw, ñoom sarax moo gën a baax seen mbir.
Kon numéro mu ngi ci écran bi, ku bëgg a xam naar yu nga wala lan nga, moom yaa koy wool sa bopp yéen ñaar direct. Ak Rasulullah Mamadou Sow ca Allemagne moo sponsorisé émission bi de, borom xam-xam yi léegi. Léegi kon xam naa dañuy njëkkanteeg temps bi, bu ñu indee naar yu dañuy jugaat ci trois bi ah.
Trois bi, waaw.
Trois bi, waaw.
Xam nga trois bi fa lañ fekk. Ci ñett lañuy taxaw.
Ñoom ñooy suuf de ah.
Waaw, suuf. Mooy alsaru lañ leen wax.
Waaw.
Wala ñu doon Verseau bi. Wala ñi nga xam ne aljad yi ñu naan ko Capricorne.
Capricorne.
Waaw. Waaye gis nga ñoom ñi tam dañoo am ay jafe-jafe, am yu war a def, am yu wax dañ ko war a moytu ko.
Lu ñu war a moytu?
Yi war a moytu mooy dañuy doon nit ñoo xam te ni ñoom yaakaar bu tas mooy doon seen mbir.
Yaakaar bu tas.
Waaw. En général nit dig leen dara, Jox leen.
Jox leen ko. Yombul.
Ak tamit di yeewu léeg-léeg di am ay yaram bu diis. Léeg-léeg nit mu leen woo foo xam te ni sax seen njëriñ nga fa, waaye pour ñu dem fa sax lu xaw a jafe lay doon.
Dañuy tàyyel.
Dañuy doon tabixa boo xam tamit seen wërsëg, wërsëg tànk la ñuy am. Lu ñuy gën a dem gën a ñëw moo gën ñuy toog benn place. Ñooñu nag seen sarax, sarax yi xam ne moo gën si yow ñoom bokk na lépp luy sax suuf.
Suuf suuf.
Waaye di meññee ko moo tax ñuy wax. Loo xam day sax suuf di law.
Comme gerte.
Waaw, di law.
Waaw, di law.
Moo tax ñuy wax maanaam gerte si la bokk. Wala xeetu lujum yi nga gis ni ay ñàmbe, ay koroon yëpp si la bokk. Mais nag alsawru bi ni mu koy saraxee, al verger bi ni mu koy saraxee, al capricorne ni mu koy saraxee bokkul.
Bokkuñu, ok.
Ku si nekk dafa am noo koy saraxee.
Ok.
Waaw, ku si nekk am na bis boo koy saraxee tamit. Waaw.
Ah, bu bokkul ak jeudi ak lundi, dama dégg ñu naan jeudi ak lundi dafa rafet ci kii moom, mën na bon ci ñoom.
Déedéet, nit ku nekk, nit mën naa taxawee maanaam lundi, jeudi doon bis boo xam sax bis contraire la si moom.
Ok.
Ndax nit ku nekk day am bis contraire, day am bis boo xam boo si doxee seen mbir si lay sotti, am bis moom boo si doxee seen mbir du sotti.
Du sotti, ok.
Loolu day am.
Léegi wàllum couleur nag loo ci indi, maanaam ñu mel noonu ban couleur day am bu leen jig ak bu leen jigul, oto bu leen jig ak bu leen jigul
woon. Dafay am couleur bu leen jug, leen jug, mais loolu bu ñu demee si jaaro yi si kanam bi si Dinaa la wax couleur yi nan lay demee.
Ci jaaro yi. Ci couleur yi nan lay demee. Ok, ñoom daal wax nga leen li ñu war a moytu ak seen sarax kon bu baax a baax. Léegi ñu maay yu ndox moom mooy lan?
Waaw, tabixe maaw yi nag mooy tabixe bi nga xam ne ñoom foo leen fekk ñi nga xam ne ay cancer ñoo koy doon, wala ñi nga xam ne scorpion dañ koy doon, wala ñi nga xam ne ay poisson ñoo koy doon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Moom dañuy wax sartaan wala ñu naan alxaqrabu wala alxut dañ leen wax. Muy ñett yoo xam ñoo ci taw. Dañuy doon nit ñoo xam te ne nag ñoom mbir ay nit àndandoo dañuy doon. Waaw, foo leen fekk dañuy doon nit ñoo xam te ni ay nit àndandoo dañuy Ay, waaw, yeneen su noonu.
Nit àndandoo, ay rab daal.
Dañuy bëgg di wéet saa su ne. Te bu fekkee jigéen dafaa taxawee léeg-léeg, maanaam li muy ëmb, bu fekkee dafa nekk si sëy, li muy ëmb muy yàqu dafay bëri.
Day avorté.
Avortement da koy yomb.
Da koy yomb.
Bu fekkee ne nekkagul si sëy, pour mu gis dugg si sëy tamit lu xaw a jafe lay doon. Mën naa def ku ñëw rek boo waxee da ngay dem. Bu fa góor nekkee tamit mën naa doon góor goo xam tamit naan moom bu fekkee dafaa taxawee, ndax léeg tabixe yi nga gis nii, bu fa góor taxawee bu fa jigéen taxawee du bokk seen mbir ni ñuy taxawee.
Du bokk, ok.
Même yow mi ngeen di xool, boo ngeen xool seen li ngay wax ko góor ki, doo ko wax ko jigéen ki, ndax du bokk ay mbir.
Du bokk ay
Bu fa góor taxawee léeg-léeg mën naa doon góor goo xam te li muy wax ci soxna mën naa bëri lool. Ñoom ne si mbirum tukki baax na ci ñoom, baax na ci ñoom lool, waaw.
Ok.
Mais dañuy doon nit ñoo xam te ni pour ñu jéggi ndox dem dëkk lu xaw a jafe lay doon.
Ah, maanaam dem ay Gambie yooyu mën na leen yomb, mais dem ay Allemagne ak France yooyu Ok.
Maanaam jéggi ndox jeex na, leen xaw a jafe. Pour ñu jéggi ndox dem dëkk da jafe. Sax bu Yàlla ba defee tam ñu jéggi ndox ba dem ab dëkk, pour ñu dellusiwaat dëkk bi ñu jóge woon day laaj ñaan bu baax a baax.
Ok, mooy ñu tukki tag fa.
Aha, damay faral di wax ne képp koo dégg ñu ne dafa tukki rek lang na. ASER la boo ko fekkee, bu laajte na nga xam ne tabixa maayu la.
Maayu.
Ndax ñoom seen mbir moom moo demee noonu.
Ok, ñoom seen sarax loolu leen di joxaat?
Seen sarax nag ñoom bokk na ci jën.
Jën.
Ci la bokk. Xorom.
Jën yu mag wala yu ndaw?
Jën rek du am baax, xorom si la bokk. Ceeb bu ñorul si la bokk, waaye soow tamit baax na ci ñoom. Ndox tamit baax na ñu koy saraxee. Mais te wax naa la ku si nekk dafa am chiffre boo ko war a saraxee, am bis boo ko war a saraxee. Ndax ndox bi nga xam ne mooy sartaan, moom ni ñu koy saraxee bokkut ak alxaq bi ni ñu koy saraxee. Maanaam alxut ni ñu koy saraxee bokkut ak sartaan ni ñu koy saraxee. Ku nekk dafa am bis noo koy saraxee ak noo koy saraxee.
Ñu ñëw ci xawaay yu ngelaw.
Xawaay yi nag mooy tabixe bi nga xam ne mooy tabixe ngelaw.
Ngelaw.
Saa su ne seen jafe-jafe mooy mbirum kayit.
Kayit. Ah, mooy seen problème.
Ndax ñooñu fan ne dañuy wax ne tabixe xawaay yi tabixe la boo xam ne dañuy wax ne tukki baax na ci moom lool, mooy bunt yi day ubbeeku.
Day ubbeeku.
Mais léeg-léeg pour mu lépp luy lijjanti mbirum kayit bu ko lijjanti day am jafe-jafe.
Day lijjanti.
Li nga tabixe xawaay foo ko fekk, même boo koy laaj sax ba ngay am carte d'identité, bu fekkee wax na dëgg, ba mu am carte d'identité Ay jafe-jafe yu bëri la siy jot soog am.
day jafe.
Ndax tabixa boo xam te ni maam lépp lu jëm ci mbirum kayit day jafe ci ñoom. Waaye Yàlla bu defee ñu ba ñu am kayit yëpp jàpp ne ba ñu tukki ba dem, mën nañoo dem dëkk yu bëri yu wute.
Ok.
Ndax dëkk yu bëri waaye dañuy doon nit ñoo xam tamit Rëcc nañu.
Ah, buñ rëcc daal rëcc nañ.
Waaye dañuy doon nit ñoom ci seeni feebar tamit foo leen fekk ay wet yi jam wet lay doon. Rawat na wetu càmmoñ boo xam day jam.
Day jam.
Alal ju yàqu ne day doon seen mbir, maanaam taxawal dara jël seen alal def ko si dara mu yàqu.
Mu yàqu.
Wala ñu jëflante ay doomu aadama ñi di leen war wala ginnaaw. Loolu day bëri seen mbir tam ñoom tabixa bi nga xam ne ay turaab yi lañu.
Ok, loolu mooy seen jafe-jafe. Seen sarax lan la ñoom?
Seen sarax bokk na ñoom parfum si la bokk.
Parfum.
Ak picc.
Picc.
Ak feuille blanc.
Feuille blanc.
Ak nen bu ñorul.
Nen bu ñorul.
Ak xeetu garab yi nga xam ne fruits yi nga xam ne dafa sax ba pare ay doomu wàcc jëm suuf.
Ay doomu wàcc.
Masala su mel ni pomme.
Pomme.
Mango.
Mango.
Banana, xeetu sarax yëpp seen sarax la. Waaye ba tey rek li ma la wax, ku si nekk ni mu koy saraxee bokkut ak sa morom. Ndax fi mu toll nii jawzaar bi ni mu koy saraxee bokkut ak misaan ni mu koy saraxee, ak dalu ni mu koy saraxee bokkut ak xawaay yu bi bokkut ak dal misaan ni mu koy saraxee. Sa tey am foofu lu ma bëgg a leeral.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay dem si ab sëriñ mu seetal la.
Waaw.
Ne la yow de alhamdu nga.
Alhamdu.
Waaw, nga xam ne mooy bélier.
Loo wax rek de ko waxaale ci wolof ak français.
Waaw, alhamdu, waaw, muy bélier. Léegi alhamdu bu fa ni ngi taw dañoo xam ne nag bélier bi nga xam ne moo judd dimanche.
Dimanche.
Waaw, bokkut ak bélier bi nga xam ne dafa judd lundi.
Bu judd lundi.
Bélier bi judd lundi bokkut ak bélier bi judd altine.
Altine.
Waaw, bi judd mardi. Maanaam ku si nekk dafa am loo xam te ni mooy pourcent boo mën boo xam te ni moom nga kiyee sa morom. Moom nga gënalee sa morom. Tey jii ñi nga xam ne ay sagittaire lañ.
Waaw.
Sagittaire ñëpp xam nañ ne jeudi mooy seen bis.
Jeudi mooy seen bis.
Waaw, kawaakib bi ñu tudd Mustara. Biddiw bu tudd Mustara.
Lu tax nga ne jeudi mooy seen bis, lu fay nekk?
Waaw, jeudi parce que jeudi, maanaam buruj bi, biddéew bi ñu naan Mustara moo fa jiit, moo fa dëkk.
Kon ñuy saraxe jeudi daal mooy gën ci ñoom.
Waaw.
Ak lu ñu lijjanti mu doon jeudi.
Waaw, parce que tamit xam lu tax Alxamis.
Waaw.
Biddéew bi nga xam ne moo gouverné, moom yeneen biddéew yëpp si ndigalam la ñuy dox. Biddéew Musra la. Sa biddéew boobu noonu fi mu dëkk mooy si kër Sagittaire la dëkk. Sagittaire mooy alxawsu.
Alxaws.
Waaw, loolu moo tax nag ñoom li ñuy def lu bëri na si bisu jeudi boobu dañ koy def. Waaye nag jeudi, maanaam Sagittaire bi nga xam ne tamit damay wax ne moo judd jeudi, bokk na Sagittaire bi nga xam ne moo judd vendredi. Ku si nekk dafa am noo kiiwee sa morom. Ndax xam nga doomu aadama.
Waaw.
Saa su ne, maanaam chaque jour dama koy leeral si ñi nga xam ne ay Capricorne lañu.
Capricorne.
Dañoo jàpp ne Capricorne du ñu am alal, mooy moom la ñuy wax aljad yi. Sa Capricorne bi maanaam mën naa am alal bu baax a baax. Donte seen jafe-jafe day metti.
Waaw.
Waaye dañoo xam ne nit ku ne saa su ne day doon nit ko, maanaam biddéew bi nga xam ne mooy Zuxal, ñëpp xam ne day naxas, mooy def lëndëm. Waaye nit ki léeg-léeg biddéew bi mën na koo topp ñaari yoon si dundam.
Ci dundam.
Waaw, sa biddéew ni mu lay toppee ñaari yoon si dund mooy sa jamonoy buruj bi muy daw, biddéew Zuxal da koy yóbbaale, waaye jamono bi ngay judd tamit si jamonoy waxtu, da nga xam biddéew bi nga xam ne mooy Zuxal dafa moome woon. Léegi nag kooku nag doomu aadama boobu nag biddéew bi da koy topp ñaari yoon. Naka biddéew bi nga xam ne mooy Zahratu ni muy toppee nit si ñaari yoon, nga xam ne nit ki bu fekkee burujam nga xam ne ñoom foo leen fekk bisu àjjuma mooy seen mbir. Mooy ñi nga xam ne Zahratu ñoom lañ naan ñoom foo leen fekk maanaam mooy bisu àjjuma mooy seen mbir.
Waaw.
Waaye ñooñ ay tuuru la ñuy doon, foo leen fekk si tabixa bi nga xam ne suuf lañu amee. Waaye nit ki bu fekkee daa doon buruj bi nga xam ne alsawr ñu naan ko tuuru, nga xam ne Zahratu dafa topp këram. Ba pare bi muy judd mu toppaak nit kooku day doon nit koo xam te ne en général foo ko fekk ay soppam day bëri si jigéen ñi, waaye daa war a méttu mbirum yoon ak mbirum coowu jigéen.
Ah, coowu jigéen.
Heure bu ko am defee rek nga xam ne taarix ba doon yonent Yàlla Yuusuf mooy dalaat ci kawam.
Mooy dalaat ci kawam.
Waaw.
Mën nañu ko accuser ay viol ak lu ne daal.
Yooyu yëpp da koy am, ndax ñi doon nit ñoom foo leen fekk bu fekkee góor fa taxaw, ay soppeem si jigéen ñi lay dem, bu fekkee jigéen bi fa toppee soppeem da nga xam ne ñu bëri si góor ñi lay demee. Waaw, loolu di bàyyi xel.
Macha Allah. Ban famille, ñan ñoo doon ñoo xam ne que tey par exemple ñii nii ci lim bi kenn mënu leen liggéey jàpp leen, boo doon lim ñan la?
Mooy maa yi.
Maa yi.
Waaw, ñoom foo leen fekk day nit la ñoo xam te dañoo bëri gént nag.
Waaw, dañu bëri gént.
Waaw, boo leen doon liggéey tey jii bu ñu tuddee gént dañ leen koy wan.
Parce que nii may waxee nii rek am na ku may jox benn gént naan dafa gént yaayu Ousmane Sonko ànd ak mbooloo mu bari mel na luy bëgg xamul lan la, mu naan ma tekki ko noonu ma ne ko. Ah, dañuy gént rek.
Maa yi ñoom dañoo bëri gént.
Dañuy gént.
Ñoom dañoo bëri bëri ay jukke. Ñoom li leen neex tey moo leen softu la, li leen softu ba moo leen neex.
Juste daal.
Juste wul. Te dañuy doon di ñox dañuy bëgg wéetaay tamit.
Ok.
Waaye ñoom lépp luñ gént dañ ciy teg seen bët.
Dañ ciy teg seen
Bokk na tabixa bi nga xam ne xawaa yi la, moom day bëri gént waaye day gént di fàtte. Mais kii moom day gént jàpp sax du mu gént ci teg borom. Kii de moom liggéey ko moom daa yomb moom.
Dafa liggéey.
Moo gën a jafe-jafe.
Mooy kan?
Mooy nit ñi nga xam mooy ñett ñi yëpp. Mooy sax cancer.
ñett
Ak ñi nga xam alxaqrabu.
Scorpion.
Ak ñi nga xam alxu def leen dara moom jàpp leen.
Yombul, mais gént daal la def noonu.
Gént buñ commencé am tamit dañuy am.
Dañuy am.
Rek tey seen wërsëg, waaye seen mbir tam boo xasee ba taxaw.
Ba taxaw.
Ñoo gën a naqaree ñaan.
Bato bi du mënu ko yóbbu daal, ceenu bato.
Ñoo gën a naqaree ñaan.
Ah, kon daal
su ko defee lii nii mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki doomu aadama si la war a tënku ngir mën a xam nit ki bu baax, mën koo ñaanal.
Mën koo ñaanal.
Ndax sarax yi fi mu ne nii, gis nga waa naaru yi nii.
Waaw.
Heure bu ñu demee di saraxe sarax waa maayu yi, dañuy tëj seen bopp, dañuy indi seen bopp ay jafe-jafe. Waa maayu yi nii, heure bu ñu demee di saraxe saraxe ñi nga xam ne waa naar yi ñuy safara, dañuy indi seen bopp ay jafe-jafe. Ndax fi mu ne maa yi nii lu ñuy bëri bëri bagage, li gën a indi mën a indi seen jafe-jafe mooy tuur deret.
Tuur deret da leen yàqal.
Bu ñu koy def di yàqal seen bopp. Tuur deret ni mu bonee si ñoom nag, noonu la baaxee si ñi nga xam ne mooy naar yu. Naar yu ñoom tuur deret da baax, dafa baax si ñoom.
Kon mën a gisee tableau bi nii, ku jàkkaarloo yow te jàngul, day mel ne li Cristiano mal ci terrain ni mu ko tëlee, loolu la ci xam ñàkk xam dara. Mais tey par exemple sa moroomum sëriñ bu mu mën di doon ci àddina bi, même bu dee doomu imaam Màkka sax, jàpp nga ne ragaloo mu gis li nga bind nii?
Déedéet, li maa ko liggéey.
Ndax day xam ne du dara, lépp tege na ci yoon daal.
Yàgg naa si mbir, maa ngi ciy waxtaan. Mais mosuma gis seen bu taxaw rek su wàññi kii mu ne ma Sëñ Saliou yi da gisaguma.
Naan li damm naag li manqué naag yooyu.
Déedéet, lii maa ko liggéey sax tamit lii. Ni nga ko gisee nii, même nit ñi ñu war a sëyee.
Waaw.
Ñan ak kan ak kan ak ñoo war a sëy, fii lañ ko war a xamee.
Ah, ok.
Waaw, ndax loolu li lay xamal loolu mooy lii mooy daayira bi.
Waaw, bii mooy.
Mooy daayira bi. Fi mu ne nii, lii mooy cercle bi nga xam ne ku si nekk kan war a sëy fi nga ko war a xamee.
Ok, fi nga xam kan.
Fi nga xam fi mu ne ñi nga xam ne ay aljaddu yi, ñi nga xam ne moom la ñuy wax aljaddu yi nii. Ñoom ñi ñu war a sëy fu ñu fekk mooy ñi nga xam ne ay sartaan nañu ndox. Foofu boobaa foo fekk da nga xam ne ñii suuf nañu, ndox lañ war a kii.
Ok, comme mi mel ne daal Cristiano day xool fii ne moom ma nga war a takk ci Arsenal, Argentine.
Très bien.
Messi dem xoole ji fële comme noonu.
Boo xamee
Baye Mass xool fii Maya, Petit xool fii Rahma.
Bu fekkee da ngaa xam sa bopp, xam yow sa ban mooy sa Ban mooy sa horoscope, maanaam fan nga taxawee.
xool gàngawaat. Waaw.
Da ngay xam ne yow diw mi moo gën si yow.
Diw mi moo gën ci yow.
Waaw, ndax bu fekkee nit ki nga xam ne maanaam alhamdulilah ñaa ngi ko bélier. Bu toppee ki mu war a jàkkaarloo seet mooy kii la war a sëyal, mooy kan ki nga xam ne bélier ki mu war a sëyal mooy ki nga xam ne misaan la. Misaan boo ko dégg mooy balance. Kon ñëpp xam nañ ne chaque jour bélier ak balance ñoo war a ànd.
Waaw. Kon léew mën a déggoon yow ñaari góor bu ñu àndoon yow ak ñaari jigéen seet si la.
Waaw.
Am mbëggeel bu bees bu ñu soog a tàmbali. Commencé waxtaan nga seetal leen, mën ngaa jékki-jékki ne ko ah, Nit du kenn du ko wax bàyyil kii, mais yow mi kii moo gën ci yow de, yow tamit kee moo gën ci yow de, mën nga leen wax loolu ñu déggal la dangu.
Ba tey, ba tey. Dama koy liggéey léegi nit
Ah, ñu bàyyi bu ko defee. Loolu mooy ñàkk fidèle dëgg nag.
Waaw, en général nag léeg-léeg maanaam man bu ma xoolee nit ki donte baaxul, damay am solution.
Da nga am solution, ah, am nga solution, ok.
Waaw, damay am solution. Léeg-léeg tabix yi mën naa bañ a bokk, ma xam ne tabix yi ànduñu.
Ànduñu.
Waaye léeg-léeg damay fexe def nga xam ne duñ gaañante.
Duñ gaañante.
Waaw, mën nañoo sëy si duñ gaañante.
Ah, te solution boo ko defaree benn yoon à vie dootul yàqu.
Ay sarax la, ay ñaan doom, duñ gaañante.
Duñ gaañante.
Waaw, ku nekk dama naa respecté lii, yow respecté lii, ba ngeen defee dem ci jàmm. Ndax fi mu ne nii maa yi chaque jour ndox ak ndox baax na sëy.
Waaw.
Mais léeg-léeg bu ñu àndee si sëy, njaboot dafay xaw a yéex a taxaw. Waaw.
Ok.
Mën nañoo nekk di ëmb muy yàqu wala njaboot fa taw. Naari yooyu, naari yu suñu àndee si sëy, sëy bi day baax. Mais léeg-léeg duñu dugg si xulo, dañuy coow rek.
Dañuy coow rek.
Dañuy coow. So loolu jar a bàyyi xel la.
Léegi góor, léeg-léeg nga seen góor takk jabar une deux, ku góor ko dëddu. Jigéen tamit sëy une deux mu dëddu. Ñu naan kee jiw jigu ko, kii dafa ay gaaf ak yu mel noonu. Loolu ñan ñan ñoo daje foofu ba nga xam ne loolu baaxul?
Xam nga Xam nga léeg-léeg sëy dafa yéeme si Cheikh.
Yooyu fan lay faral di am? Dafa yéeme.
Dafa doon loolu dañ koy sot seet si ñett.
Ñett.
Dañ ko war a seet si tabixa yi.
Tabixa yi.
Ñëwaat si biddiw yi seet ko fi.
Bi leen luñ de ko waxaat ci wolof, tabixa mooy lan?
Tabixa yi mooy nature bi.
Waaw, nature bi.
Waaw, war ñëwaat si li nga xam ne mooy si chiffre yi, xool ko.
Chiffre yi mooy.
Am na sëy yoo xam day takk, da ngay yow man léeg-léeg da ngay ñëw, man léeg-léeg ma def si sëy boo xam te ne sax xool ma tabixa yi de. Mais jamono yi waxtu yi ñu ko takk rek laay xool.
Waaw.
Jamono yi fi bu mois bi toll.
Waaw.
Moo xam ne sëy bi balaa yàgg day tas.
Tey balaa yàgg day tas.
Waaw.
Ok.
Parce que même sëy yi bu ñu xoolee si waxtu yi, maa bu ñu xoolee si li nga xam ne mooy tabixa ñu àndaat, ñu xoolaat si li nga xam ne mooy chiffre ñu àndaat. Jamono yu takk sëy dafa am jamono yu ñuy takk sëy.
Yu ñuy takk sëy.
Dafa am bis yu ñuy takk sëy, am bis yu ñuy takk sëy. Sa loolu xam-xam bi di xilmu nu jëm moo lu bari si manager nga xam bis heure yi ñu war a takk, ñu war a takk, bis yi ñu war a takk, ba ñu war a takk. Waaw, loolu dafa jar bàyyi xel.
Jël leen numéro yi, mi ngi ci écran bi de bu baax a baax. Leen damaa xaw a jaaxal. Da ngay seen ñee góor ak jigéen yuy génn lu mat 8 ans takkantewul, kenn du leen wax bàyyante leen, àndu leen. Est-ce que comme daal wax léeg-léeg tamit di góor ak jigéen mën nañ di séq mooy te duñ wax ne kii mi ngi koy lor. Mu koy toggal muy naan, duñ wax muy lekk, duñ wax mi ngi koy lor, muy naan muy lor, muy ñuy sëy, soit mën nañu jàdd yoon quoi, di sëy. Mais doo mas a dégg ñu ne mi ngi koy lor. Léegi bis bu ko takkee rek loraange bi commencé te takk doon li gën, lu waral loolu?
Waaw, xam nga loolu li ci jër a bàyyi xel mooy sëy moom xalaa kulli xaar yi moo gën lu dul sëy.
Moo gën lu dul sëy.
Waaw, sëy moo gën, mais xam lu tax?
Waaw.
Xam nga relation foo fekk donte àndul, jafe-jafe yi mën naa bañ a gaaw a feeñ.
Waaw.
Ki nga dëkkal ak ki la sori bokkul.
Non, dama ne am na ñoo xam ne que moom fii li góor ak jigéen di séq lépp dañ koy séq. Te takkantewul.
Waaye ba tey
Mais moment boobu doo dégg ñu ne jigu ko quoi.
Jigéen mën naa am, xam nga te ba tey gaaf ak li bokkul ba tey.
Ah, ba léegi bokkut ak gaaf, waaw.
Jigéen mën naa am gaaf.
Waaw.
Nga nekk mu arrangé, doo am jafe-jafe. Fii dëkkul sa néeg, doo gis gaaf ga.
Ah, bu fa ñëwee une semaine moom rek.
Balaa yàgg da ngay gis jafe-jafe ga.
Ok.
C'est bul fàtte ne nit ki li mën a muñ si relation, mën koo muñ si biir sëy nag.
Ok.
Mën ngaa nekk ak jigéen si relation nga xam ne relation kii jigulam, yaa ngi def ay jafe-jafe. Mais na nga koy muñ distance, mais boo duggee si biir sëy rek, bu feeñee tuuti da ngay réagir.
Mais léegi ñoom ñaar bu dee kenn kaa ngi Espagne, kenn ki Sénégal nag, ñu takkante, distance boobu du problème du am?
Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam te ne bu ñu takkantee sëy, fekk ñuy sorante ñu nekk si jàmm, mais bu ñu jógee rek problème bëri.
Waaw. Waaw, loolu
sa loolu tabixe naari bi ma la wax ak naari yu ah da ci am léeg-léeg. Léeg bu ñu soree dañuy nekk si jàmm, mais bu ñu nekkee si kër tàmbali xulo bi tàmbali xeex bi jàppal bàyyi. Sa loolu tabix yi ñàkk ànd da koy def.
Macha Allah.
Kon tabix yi dafa doon xam-xam boo xam ne même suñu seex ñii nga ñëw ku si nekk dafa am lu gën si yow si wàllu ñaan.
Ah, ok.
Gis nga tabixe bi nga xam, gis nga am na, gis nga suma kilifa yi léeg-léeg bu njëkk.
Waaw.
Nit daa ñëw dina ñaan doo da ngay gis kii ñëw ñaan soo ñu ne wutal biteel.
Wutal biteel.
Nga tufli sa jox la nga def.
Ñu tufli ci ndox.
Kii ñëw ñu ne la jubal tubu suuf wax la nga def.
Kii ñëw ñu ne la tàll loxo yi.
Kii nga ñëw ñu ne taal loxo yi. Kii ñëw ñu ne dama def sarax nangam nangam.
Kii ñëw ñu ne bindal ko nangam.
Loolu lépp nag tabix yi moo tax.
Tabixa moo tax, ok.
Léeg-léeg nit bu daa ñëw dañuy ñëw rek ñu xool la, ñu xam ne yow tabixee xawaay nga, ñu ñaan la tuf la nga dem.
Baatin mi ngi bari ci dëkk ba léegi, baatin.
Ah waaw, baatin mi am kay bu baax a baax.
Gars yi dañoo mënul dara Macky Sall wala?
Baatin.
Wala dañoo bari yërmande rek.
Ah, xam nga baatin Macky Sall tamit yow loolu ay borom baatin ñoo ko wër de.
Ah, doy na waar.
Président dafa am doole.
Dafa am doole.
Lépp loo mën a xëy xaalis fay sa xaalis. Sa sëriñ ñu koy def doon xam ne moo la dàq fay loolu.
Moo
te ni ngay amee borom baatin yoo xam dañ koy jublu, noonu lay am borom ñe baatin yu ko jublu.
Ok.
Waaw, loolu tax.
Comme daal Macky Sall kon doy na waar de bu baax a baax. Léegi comme par exemple Ousmane Sonko boo doon wax biddéewam fi mu nekk nii ci avantage la nekk wala nekkul ci avantage?
Ousmane Sonko nag, jamono jii nii suma 2024 nii.
Waaw.
2024 bi.
Waaw.
Yaakaar naa su maanaam lundi.
2024 bi, waaw.
Waaw, lundi. Bu ma juumul ne. Maanaam si mbirum fi mu jub laa taxaw wax.
Waaw, waxal, waxal, waxal kon bu garaaw waxal.
Xam nga lundi moo war a doon premier janvier.
Waaw.
Premier janvier lundi xamar moo ko moom.
Xamar moo ko moom.
Waaw, xamar nag mooy cancer. Sa cancer boobu nag Ousmane Sonko foofu la taxawee.
Fa la taxawee.
Waaw, kon at mi jiitu, at mi nga xam ne moo jiitu maanaam si 2024 bi.
Waaw.
Waaw, biddéew bi nga xam ne moom moo gouverner mën a biddéew yooyu.
Waaw.
Biddéew boobu Ousmane Sonko fa la bokk. Moo tax bu 2024 bu si duggee am na avantage bu baax a baax a baax.
Kon bu ñu duggee 2024 rek lu ko
Mbiram yi bëri mën na, ah man de bu ñëwoon.
Waaw.
Ah, parce que man dama woo man bokk.
te am na lu yóbbu la Waaw.
Fi mu taxawee de, xamoon naa ay sarax yoo xam ne bu ko defoon, Yàlla xam ne day am ndam si 2024.
Waaw, sarax yi wax ko ni weesoogul wala?
Déet, loolu mën ñu ko wax fii.
Ay kon ah.
Waaw.
Mais kon bind numéro yi patriote yi def ko kon.
Ndax parce que xaw ma kañ lañ ko doon diminuer. Mais 2024 bu si duggee moom, bu duggee mën naa am tawfeex baax parce que vidéo bi nga xam ne moo jiitu si 2024 bi yëpp. Maanaam nga xam ne moo war a gouverner ñëpp si ndigal la war dox.
Waaw.
Vidéo xamar la sa maanaam 2024. Chiffre 4 la taxawee sa cancer chiffre 4 la. Waaw, bu taxawee foofu rek day am ndam.
Mais lan moo waral sëriñ si yéen, maanaam tubaab bi, da ngay dégg Quran bañu tubaab day doy na jaamu Yàlla, te yéen bu ne leen tam xarit koor weer yu sell yooyu du ngeen mën a jël exemple wax ci, mais 2024 da nga ciy wax ba naaw, janvier da nga ciy wax ba naaw, 24 lu tax weeru tubaab bi ngeen mel ne ngeen ko respecté wu leen yu gudd ku juddi àjjuma ku judd kii.
Maanaam xam nga
Déedéet, comme li nga wax nii ci Ousmane Sonko ci 2024, lan moo tax mënoo ko wax ci atum tam xarit?
Ah.
Wala
Xam nga ñu nag xam-xam bi ñuy waxtaan si bëri nag. Même tubaab yi defuñu ko.
Ah.
Nee naa la tubaab yi moomuñu lii.
Moomuñu lii.
Waaw, tubaab bi dañ koo jëlee foo xam te ni jëlee ko mën ni ñoo ko defar, ñoom mbir mu ne dañ see jiitu mën ñoo ko moom moomuñu ko, mais xam-xam bi xam-xam la, waaw, dañ ko njëkkante.
Dañ ko njëkkante.
Mais lépp luñ fi tënk ba nit ko nañ xam ne xam-xam la boo xam ne yàgg na fi. Waaw, loolu.
Léegi lu nekk ci tableau bi loo xam ne que nga fésal ko neex na la lool. Ñi am xam-xam xool ko xam ne am na xam-xam.
Waaw.
Ñi amul xam-xam xam ne am na xam-xam. Ñi xamul dara xam ne nag mooy lool. Barke Rasul.
Li ma bëggoon leneen lañ ñu fësal ko si tableau bi.
Jël leen numéro bi de, mi ngi noonu ci écran bi. Serigne Saliou Mbacke Adama, ñu ngi gërëm Mamadou Sow Allemagne, bokk na ci li tax mu taxaw fii di wax di expliquer, dama koy yaatal. Serigne Saliou Mbacke Adama, ah waaw lii.
Li ma bëgg na bëgg a leeral nag si tableau bi.
Waaw.
Bokk na si lii.
Lii alhamdulilah rabbil alamin, daa mel ne Fatiha la bu kii de.
Ba xayru maghdubi alayhim wala daalliin amiin. Nga xam ne yow ma ahad, yow ma isneen, yow ma salaas, yow ma arbaa, yow ma alxamis, yow ma aljuma, yow ma sabti, maanaam semaine bi.
Waaw.
Juróom-ñetti bis yëpp moo nekk nii.
Bis yëpp ngi nii, waaw.
Bis bu nekk nag dafa am aay bu fa taxaw, am tur Yàlla bu fa taxaw.
Ok, tàmbali.
Xam nga dafa am juróom-ñaari biddéew yoo xam te ni.
Waaw.
Ñoo am muy samsu, di xamar, di marix, di xitaar, di mustara, di zahra, di zuhal. Nit koo gis nag mënut a génn biddéew yi. Waaw, ci biddéew yi ci lay moomee benn.
Ci ok.
Maanaam ci ay mbiram fa lay taxaw.
Fa lay taxaw.
Waaye nag biddéew yi bu su nekk dafa am benn rawxaan boo xam te ni ay mbiram fa la gis nga samsu.
Samsu, waaw.
Rawxaan bi fa taxaw mooy rawxaan bi tudd rawxa yaay ilu.
Rawxa yaay ilu.
Waaw, bu dee maanaam xamar jabra yaay moo fa taxaw, bu dee marix samsa yaay moo fa taxaw, bu dee xitaar mustara ba li nga xam ne mooy kasfa yaay bi nga xam ne moo taxaw biddéew zuhal. Ñoom ñi ku su nekk ne dafa am tur Yàlla boo xam ne moom la war a ñaanalee. Te juróom-ñaar tur Yàlla yooyu nag, maanaam tur Yàlla yooyu noonu seen xaraf yi nga xam ne moo jiitu, xaraf yooyu nekkul ci Faatihatul Kitaab.
Nekkul ci Faatiha.
Mooy fardu, jabaar, sakuur, saabiru, maanaam saxiiru, xabiir, zakiyu. Loolu nag dafa ànd ak li nga xam ne mooy naan xuddaamu ardiya. Xuddaamu ardiya nag bu ñu déggee ay jinne lañu.
Ay jinne lañu.
Sa jinne yooyu nag ay jinne yoo xam ne dañu ñoo xaw am daraja.
Waaw.
Léegi nag sa rawxaan moom ki muy communiquer suuf mooy xuddaamu ardiya. Xuddaamu ardiya da ngay dégg bëri sëriñ si bëri di ko wax, waaye dañ naan masab na murat na Ahmad na borxaan na samxaru sa loolu du si ay tur, loolu ay melo la.
Ay melo la.
Bu ñu nee maanaam Ahmad jinne ju xonk yi dañ ci jublu. Bu dee maanaam li nga xam ne mooy masab jinne ji nga xam ne dafa xaw a mel ni or dañ ci jublu, mais seeni tur sa doon tur yoo xam ne dañ koy wax fii di ko jàngale fii.
Di ko jàngale.
Waaw, bu ko defee nag samxarusi bi ni ñu koy utiliser léegi, maanaam samxarusi bi nga xam ne ab jinne la woon, waaye bi mu doonee jullit bi mu doonte jullit dafa bokk, dafa bokkul.
Waaw.
Bi mu doonee jullit, bi mu doon jullit si la tudd samxarusi, mais bi mu doon jullit dafa am beneen tur boo xam bu fekkee da ngay dégg si beneen façon xam-xam bi nga xam ne dafa Surement si loolu ngay jaar.
Ah, booy booru xam-xam bu ñuul. moom nga buñ turu njëkk
Léegi nag juróom-ñaari tur yi sëriñ si bëri boo demee fi ne lay ñaan lee mooy fardu, jabaar, sakur, juróom-ñaari tur yi. Sa juróom-ñaari tur yi li ñu si war a ñaan doomu aadama bi mooy mbirum taf, mooy mos ko si cat bu ko topp wala gàllankoor wala jinne si ko topp. Mais pour nga ñaan nit si wàllu wërsëg, bu fekkee nit ki yow maanaam dafa tax nit ki nga xam ne bi diggu samsu la am, samsu la solo taxawee, maanaam doon ki nga xam ne lion la.
Lion la.
Waaw, lion yaa ngi ko asat. Kooku boo koy ñaanal alhamdulilah rabbil alamin nga ko war a ñaanalee.
Alhamdulilah.
Waaye masab moo si war a ànd, waaye rawxaayaar moo si war a ànd, mais nag tur Yàlla bi tudd fardu moo si war a ànd si wàllu daf. Waaye bu fekkee tur Yàlla bi nga xam ne moo koy defal si wàllu wërsëg, da ngay dem si asmaa mulku. Asmaa mulku nag yeneen tur yoo xam ne dafa koy utiliser, mën ko see ñaanal foofu. Boo ko defee kooku day am cuuraay tamit.
Cuuraay.
Waaye nit ku nekk si xilmu jëm dañu war a xam ne cuuraay yi dafu ak cuuraay yi xëcc bokkul.
Bokkul, ok.
Waaw, dafa am cuuraay xam pour dàq la, am cuuraay xam pour ubbi.
Pour xëcc
sa nit ki ne foofu maîtriser lii pour mën a xam loolu. Waaw.
Léegi li ma jaaxal, sëñ Saliou Mbacke Adama, li nga wax nii yëpp ci mbir yi, maanaam sëriñ si kon da ngay seen koo xam ne que day yor àddina nit war leen ñaanal ci guddi gi, dafa mën a def sélection, def ñaan gi comme ni nee nga kii lii moo ko war a ñaanal, kii lii moo ko war a ñaanal, dafa jël ci kii 30 minutes, kii une heure de temps, kii 45 minutes, wala nan lay demee ba nit kuy ñaanal ñu bari te ñëpp war a moo war leen satisfaire?
Waaw, moo tax nag man nag wax dëgg Yàlla sama mbirum ñaan li nga gis nii, même lu appel yi bëri bëri bëri, man su ne dafa am nombre bu may jël.
Waaw. Dafa am nombre booy jël boo mën daal.
Mën maa weesu loolu. Léeg-léeg bu ma nii de lis xaar dama naan ko est-ce que mën ngaa xaar fii ba une semaine?
Fii ba une semaine.
Mën ngaa xaar parce que léeg-léeg day maanaam message yi muy bëri.
Doo bëgg a tâtonner di wax daal.
Bu fekkee nit ku nekk bëgg nga ko def la nga xam mooy àqam, foo suma xaw mën a patiente mën a xaar. Mais gis.
Ma xaar.
Naa sëriñ soo xamante ne sax léegi dañuy jël benn seet boo xam moom la ñuy yor di seetal ñëpp, jox ko Waaw, dañuy yor benn seet boobu ñëpp nga bëgg leen ko jox.
Benn seet. Ah, dafa yomb daal.
Jox jox. Am na sëriñ soo xamante ne benn tabixa ku ñëw moom lañ lay wax.
Ku ñëw moom la
ku ñëw dañ laa la naari yoon, ku ñëw naari nga ne naari toog sa loolu seet. Man damay bëgg chaque jour nag ku may jëfandikoo si wàllu ñaan, maanaam nga am ak dal tuuti Ngir li nga xam ne mooy bu ma la ko waxee mu doon loo xam ne ay solution la si yoo xam boo demee du jar sax, ndax man gëwuma nit ki nga xoolal ko ñaanal ko.
Ak dal. Nga xool ko Ah, léeg-léeg mën nga xool te doo ko mën a ñaan.
gëwuma loolu. Man dama déedéet, man li ma parce que léeg-léeg bu ma la xoolee, man sarax yi ma lay digal, billaahi léeg-léeg mën ngaa demal sa bopp du jar sax man ma lay ñaanal.
Côté boobu laa bëgg ñëw, sarax.
Waaw.
Lan moo waral nit ki buy saraxee lu ci ëpp fekk joxee lu ko boppam day jàpp ne xelam dalul daal? Am ñoo xam tamit dañuy yónnee ñu joxe leen, am ñoo xam tamit dinañ yónni sëriñ bi, sëriñ bi lekk ko te ñoom génne nañ prix sarax boobu. Sarax bi day valable ci ñoom wala sëriñ bi lay lor?
Déedéet, du moom dafa valable si yow. Sarax moom ñu def ko moo gën.
Ñu def ko.
Ki la koy defal nag mu yéene la ko defal la ko. Ndax fi mu ne damay wax ne sarax bi daf bi dàq ak sarax bi xëcc bokkul.
Bokkul.
Ak sarax bi nga xam ne mooy dog feebar bokkul.
Mooy dog feebar.
Waaw, yooyu sarax bokkul.
Bokkuñu, ok.
Nit ki bu tawatee nga koy génne sarax boo xam ngir bañ sarax tawat di avancé. Boobu sarax dafa am koo koy jox, doo ko jox koy dox, doo ko jox kii dem ngay fekk koo xam te ni doxam gaaw nga jox ko mu toog. En général sax dañ ci taamu nit ñoo xam sax seen doom bëgguma di tudd seen tur.
Handicap daal.
Waaw, xeetu mel noonu nga jox leen ko.
Waaw, ok.
Léeg-léeg tamit am sarax boo xam te dañ koy jox nit. Bu fekkee sarax boo xam te ni wërsëg, li gën mooy nga tase nit ki mu jox la ko.
Ah, taseeg nit ki ngir dox dox mu
mu dugg la jox nga dem. Yëpp dafa am nu ñuy saraxe ni, waaye sarax moom bépp Yëpp day am.
Am sarax yu dem ci xale, am yu dem ci mag.
Am na sarax yi dañ koy dem ba taamu si ay tur sax. Sarax boo xam da nga ko war a jox juróom-ñaar ñu tudd Mohamed. Yëpp day am.
Ñu tudd Mohamed.
Ximanu jóob bi léeg-léeg ngay jox génne sarax boo xam te ni si wàllu sarax aajo. Maanaam sarax bi muy laaj pour mu génn ko, day laaj, maanaam day tàmm ay nit.
Day tàmm ay nit.
Waaw, juróom-ñaari nit yu tudd Idrissa wala juróom-ñaari nit tudd na jox leen ko. Sa sarax nag suñu seex dafa am ñett façon sarax yu am.
Ah.
Saraxu tabixa dafa am.
Saraxu?
Tabixa.
Tabixa, waaw.
Saraxu Sarax mooy nature bi.
dégg ko waxaale ci wolof. Tabixa. Waaw.
Saraxu tabixa dafa am. Saraxu biddéew dafa am.
Biddiw mooy ban?
Waaw, biddéew. Saraxu aajo am.
Aajo am mooy loo bëgg mu faju.
Waaw, saraxu kawaakib am. Léegi saraxu tabixa mooy sarax bi nga xam ne li muy dindi mooy gàllankoor yi nga nekk ay di ñëw.
Ak yi ñëw.
Waaw.
Mu dakk.
Waaw, mooy loolu. Saraxu tabi mënut a indi wërsëg.
Mënut a indi
En général maanaam tab oyofal mbir yooyu lay di nit ki nag sarax bu ñu la ko déggee, saraxu tabi da nga koy génn sa bu ñëwee sa bis nga génn ko.
Ci bis, ci bis.
Waaw, da nga koy génn, di ko génn, di ko génn, parce que nit ki dee génn saraxam dem ba am lii ak saraxam. Saraxu biddéew nag mooy sarax bi nga xam ne at mu nekk benn nga koy def.
At benn mu nekk benn yoon.
Benn nga koy def. Sarax boobu nag une heure temps lay diire, maanaam ki la koy liggéeyal sax bu yéexee sax sarax bi day yàqu.
Day yàqu.
Waaw. Ndax dañuy topp sa biddéew ba xam heure bi muy jug dëggantaan. Bu ñu xamee heure boobu nag ñu xool waxtu bi daal di gaaw profité liggéey aay yi, liggéey turu Yàlla yi, maanaam gaaw kaa saraxee.
Gaaw ko saraxe.
Waaw, sarax boobu ni muy dox ne mooy nit ki nekk fa mu dëkk. Dëkk ba nga dëkk, ba nga juddoo, lu ëpp si li ngay jëfandikoo si dëkk ba. Sañ koy
Lan fay jëfandikoo comme bu doon Dakar, Sénégal, ceebu jën.
Ceeb.
Wala ceeb daal, ceeb.
Dugub, mboq.
Ceeb, dugub, mboq.
Dañ koy utiliser. Léegi saraxu tabi moom si chiffre lay dox, waaye doxul ci heure. Waaye saraxu biddéew nag day dox ci heure, dox ci chiffre, ba pare dox ci bis.
Mais lan moo ma jaaxal? Fii Sénégal, maanaam tey ab sëriñ bu amee xam-xam danaan ko nëbbutul, nëbbutul si waay cat. Ab footballeur bu mënee football sax teel a football nawetaan danaan ko nëbbutul, nëbbutul, xaaral tuuti. Ab waykat teel a man nangam ñu ne ko nëbbutul. Tubaab bi nag ñoom Mbappé ñi diwwun sanguwun ba pare nag 22 ans la ni am téye coupe du monde di yëkkati yore milliard. Maanaam sëriñ bu ubbeeku sax ñoom mun tëjoo ñoo la tane. Waa léegi nag loolu lu waral loolu?
Loolu mooy gëm-gëm suñu Sénégal yi, suñu gëm-gëm moo ñu sonal. Moo ñu Dañoo kii sax parce que da ngay tur Yàlla, da nga koy jur doon xale di liggéey tur Yàlla.
Moo ñu sonal, ah.
Maanaam ñun Yàlla jege suñ ko côté bool gi kur sax boo koy dañ koy nangu. Am na xamante ne Parce que man damaa gëm ne mag ñi dañoo bañ ku ne raw si tur Yàlla.
Waaw. Dañ bañ dañoo soxoroon daal.
Waaw, loolu Waaw, ba yéen tur Yàlla ci toon ñen la wàññi sa wér di wàññi sa dog yi.
yenn ci mag ñi. Wàññi sa dog.
Nangam nangam, dañu bañ ku ne jiitu rek, loolu rek Waaye nit moom fekk yaa ngi dund moom xaw a mesure moom dara dara dara.
bañ ku ne jiitu. Ah, Mbappé di nekku fi xaar moom dafa dem xëccoo ji mooy loolu dem lekk.
Esprit sénégalais rek.
Kon ngeen bàyyi ko xel loolu. Daa mel ne kon fii boo fi paree ñu dem toogaat wax ci yeneen yi kon.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon daal léegi équipe nationale bi football Coupe d'Afrique bi passé am na ñu doon tàkk cëppit. Bii ñëw blessé nan, ñii bokk ci banc bi, ñii bokkatuñ ci liste bi. Lu mel noonu ban lay doon, tabian la wala liggéey la wala lan la, lan moo waral gaaw a wàcc googu daal?
Tabixa doomu aadama moom saa su ne mën naa def lu ne.
Mën naa def lu ne.
Mën ngaa dem sëriñ sax mu sarax loolu ab sarax, nga sarax sa tabixa tëj fa.
Sa affaire baax.
Waaw, mën ngaa dem sëriñ mu jox la sarax, nga saraxe mbiri baax, waaye mën ngaa dem ab sëriñ mu jox la sarax mu jéewoo sa tabixa, nga def ko mu tëj sa biddéew.
Léegi Coupe d'Afrique yow di nga seetaan télé rek xam ne kii moom day tàkk ren wala loolu xamoo ko?
Waaw déet, loolu xam man nag. Yëg-yëg sëriñ moom saa su ne mën na fee ñëw.
Pape Matar Sarr day tàkk ci kan bi wala du tàkk?
Ah, mën naa tàkk, mën naa bañ a tàkk.
Pathé Ciss day tàkk wala?
Wala wala.
Sadio Mané day yëngal wala du yëngal?
Ah, mun ñu ngi koy ñaan mu yëngal de.
Ñu ngi ko ñaan mu yëngal.
Waaw, baax baax.
Amul kenn koo mën a xool nii rek am loo jàngat ci moom ne lii lii la.
Ah, loolu de bu weesoo suñu yëg-yëg bopp moom. Waaye nit ki moom lu ëpp moom ngay dugg ci mbiram.
Waaw.
Da ngay xool ba pare moo gën. Waaw.
Kon abonné leen Tektal TV, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ma joxaat la numéro bi. Numéro bi nag fonk ko bu baax comme sa taatu gaal. Da nga def 78 295 53 98, 78 295 53 98.
Sëñ Saliou Mbacke Adama nekk ci Technopole, numéro bi am na WhatsApp, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ Mamadou Sow Allemagne, waxtaan bu neex bii daanaka moom moo waral lépp te teg ci doon ko baax. Nee na nag li muy waajal Tektal, nan bàyyi noonu ay nan bàyyi noonu rek li muy waajal Tektal. Tektal bu ñu jekkee jekk ngeen gis Ligue des champions, Tektal TV di ko teg rek, am na nu mu demee daal, ay code la. Xewal dikk loraange dakk, abonné leen Fourouz bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko, ñu jàll ci. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax a baax baax. Gërëm nañ waa Cologne Allemagne, ñoom Ousseynou Ly, ñoom Dieynaba Diabaté, ñoom Nogay Diop, ñoom Mamadou Sow Allemagne, moom mère Fatmata Ndiaye, waa Cologne yëpp gërëm nañ leen bu baax a baax, ak Matar Soare. Cologne daal ci Allemagne mooy dëkk ba fa dàq, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Saliou Mbacke Adama, Mamadou Sow moom dafa bëgg yaatal xam-xam, moo tax sonn na ci émission bi pour bu kii bu baax. Incha Allah borom baax la. Ah, léegi dañ bëgg ñëw nag ci wàllum koo xam ne que saaru kii lay def daal, maanaam ñi nga xam ne que dañuy dugg ci tata yi, ñi nga xam ne que dañuy dem ci sabar yi, ñi nga xam ne dañuy seetaan film. Am na koo xam ne sax gars yi dañ doon ko woo di ko woo ne ko kaay seetaan film, mu ne seetaan leen ndax dëgg bëggul leen la ko jëral fóon mu bari ak yow mu jël daal, mooy ñiy masturbé wu utiliser saabu bi di fooye seen awra. Ñooñu loo ci mën ci ñoom loolu ak ban danse la am nga ne am na lu mën a yàq defe naa de.
Waaw, damay wax ne ñooñu, képp koo xam ne yaa ngi def loolu noonu, na la jaral nga dox yitte pour jëm koo bàyyi.
Pour jëm koo bàyyi.
Damay faral di wax nag nit koo xam te ni am nga soxna, benn ba ñaar ba ñett, sa maanaam nga sëy ak sa loxo mooy gën nga sëy ak say soxna. Loolu bu amee rek problème am na.
Problème am na.
En général nag ñu koy def ñu bëri day am mbir yu koy indi. Am na ñoo xam ne tàmm seetaan film yoo xam te ni baaxul moo leen yóbbu si loolu. Am na si ñoo xam te ni dafa am mbirum rab la.
Mbirum rab la.
Dafa am benn xeetu rab boo xam te ni si yenn jinne xafaar yi ñoom ñooy def loolu noonu.
Ñooy def loolu.
Mooy wax ne loolu nag képp koo xam ne yaa ngi koy def war nga Dafa am juróom yoo xam ne da koy waral suñu Cheikh.
Dafa mel da nga ne woon juróom, am na juróomi conséquence. Waaw.
Bokk na si képp koo xam yaa ngi def loolu, li lay ñëkk a xañ mooy yaram.
Yaram.
Waaye nga doon nit koo da ngay jeex di dem rek. Ñaareel bi tam day nit koo xam képp koo xam yaa ngi def loolu te mën na laa yóbbu si li nga xam ne indi la li nga xam mooy xetu yaram.
Xetu yaram.
Waaw, maanaam ngay sangu foo toll, laal parfum, may foo toll dem odeur boo xam day dégagé ak si yow. Ñetteel bi day mën na laa yóbbu si li nga xam mooy wéetaay tamit.
Wéetaay.
Ngay wéet rek. Ngay wéet, heure boo ko defee ba pare rëcc daatu jooy, boo wéetaatee defaat ko. Xam loolu boo amee problème am na.
Waaw.
Ñeenteel bi tamit képp koo xam ne mën na laa yóbbu si li nga xam ne mooy humidité.
Humidité, tëju.
Waaw, nga dem ba xam ne doo am dara. Loolu jënd mu am jafe-jafe, gàllankoor yu bëri sax li ngay def noonu moo la si yóbbu. Juróom bi nga xam ne mi ngi koy def tamit nag, li moo xam moo gën a yées mooy néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, ndax sànq wax naa ne loxo dafa am tooke.
Ndox dafa am tooke.
Dafa am tooke, boo koy def rek mën na laa indi mu xam sa sidit yi nga xam ne ñoo téye sa xawra yi, mën naa dem ba indi ko di ko foire, di ko indi ay jafe-jafe. So loolu mën na laa yóbbu ba nga xam ne même bu fekkee amagoo soxna sax, nga dem ba am soxna bugg koo bàyyi mu tëla, wala nga doo mën si dara sa soxna.
Mais loxoy jigéen bokk na ci wala loxoy góor rek moo am tooke?
Loxo yëpp a yem, góor a jigéen ñëpp a yem. Loxo si bopp moo am tooke. Buy jàpp xawra doomu aadama di si foo lu yàgg rek, bu yàgg ay jafe-jafe la si am, ndax suñu wey yi dafa am ay microbe yoo xam da koy jël.
Loxo ci bopp.
So yëpp bokk si li nga xam ne bokk li nga xam ne daa war a dem si suñu kanam.
Kon préliminaire boobu daal jërul mu yàgg.
Jërul mu
Joueur bi daal bu ko entraîneur bi yëkkatee ne ko kaay dugg rek.
Waaye li ma la wax sànq rek, maanaam ni nit di juddoo doon liir di nàmp si wenn ndeyam, dem ba nga xam ne tool ci fer, ñu teqale ko wenn ndeyam ba dootu ko nàmpati, noonu la ñuy teqalee nit ba mu araamal loo xam ne du ko yëkkati di ko fooyee si.
Dootu ko defati.
Waaw, defati.
Léegi yow par exemple ku ko def lu mat ay 15 ans, 20 ans, dëkki ko mu neex ci moom, bàyyiwu ko, mu dem ba ay 2024 rek mu xëy bàyyi ko. Bu ko bàyyee, conséquences yi mu ko yàqal yooyu, loolu mën nga koo dabaatal?
Bëri na loolu de. Loolu tax nag képp ku koy def nga war koo bàyyi. Na en général koo gis mu koy def lu bëri, kàttan moom du ko màggatawaale, da koy teel a ñàkk.
Ah, même bu la gisee.
Waaw, mais ba bu Yàlla def na ba ñu gisante moom man a moom. Donte da ngaa
Def ko 30 ans moo xam.
Boo ñëwee, am na bagage yi bu ñu la ko joxee, boo ko jëfandikoo, incha Allah day mel ni mosoo koo def.
Day mel ni mosu ko def.
Sa du yàq dara sa kattan.
Ah, day mel ni xale bu ndaw boo xam ne li mu perdoon lépp lay jotaat.
Lépp day ñëwaat.
Léegi li ci kanam nag moom la bu ci duggaatee moo ko
ci benn bis rek nag. Waaw, du jël traitement benn bis rek.
Benn bis.
Benn bis rek, waaw.
Li nga ko jox lan la, ay lan la, garab la wala ay alxuraan wala
Man ne mbirum kàttan moom Yàlla def na ne suñu Seex du ma ci joxe sunguf.
Doo joxe sunguf.
Waaw, du ma ci joxe sunguf.
Loo ci joxe?
Bokkuma sëriñ yi xam ne dañuy joxe ay garab di ay Viagra, ma doo joxe sunguf.
Comme léeg-léeg da nga dégg ñaan léeg-léeg nit ki mën na dem ci ay jabaru jàmbur am problème ak yooyu.
Waaw.
Yooyu yëpp kii yow li nga def mën na dindi loolu yëpp.
Xam na day am àq yoo xam ne nag day dox sa diggante ki nga ko seqal.
ak ñi nga xam ne ni mooy quoi ak
Sëriñ mënu si dara.
Sëriñ mënu ci dara.
Waaw, loolu dafa jar bàyyi xel. Dem si jabar jàmbur moom siñ ba gàllankoor dara ko fee demoo tuubal ko, en général àq yooyu moom yomb te di nag.
Àq yooyu
Waaye képp koo xam ne da nga am jafe-jafe doon fayoo sa bopp wala nga ñàkk sa kàttan laa wax.
Waaw.
Am naa lu muy liggéey loo xam si resu bëy laa wax lay liggéey. Saafara la. Nga boole koo laaj ak dinjeer. Incha Allah boo ko jëfandikoo benn bis, kàttan moom doo ko ñàkk ni sa dund.
Resu bëy nga moom yooyu xawul salte, nu koy lekk wala nu muy demee resu bëy?
Dañ koy togg de.
Ah, dañ koy togg.
Waaw, mais man nga dem dibiterie ba ñu jaay res bëy foo waay.
Ok, ah ok.
Waaw, bu nga jël boole koo laaj ak dinjeer ak saafara soo togg ko benn yoon nga xëyaloo ko.
Moom kàttan moom doo ko ñàkkati.
Kon par exemple yow loolu benn nit ku jëloon ak njabootam sax jox leen ñu wut loolu yëpp nga defal leen ko, bu leen dara dal du leen mas a dal.
Déedéet, kàttan ga duñ ko ñàkkati moom.
Duñ ko ñàkkati à vie.
Waaw, doon waaye li gën nag ñun par benn nañ koy liggéeyal moom.
Di ko liggéey par benn.
Waaw, par benn dañuy bu fekkee nag wax dëgg Yàlla da ngaa nekk fu sori, mënoo am réseau bi, dañ lay liggéeyal saafara yónnee la ko. Nga wut ko foofu noonu togg lu ko lekk ko.
Nga def ko noonu togg ko lekk na dina am luy manqué mais dina mat.
Waaw, dina mat, waaw.
Waaw, numéro yaa ngi noonu ci écran, waaw, dina mat sëkk.
Waaw.
Sëñ Saliou Mbacke Adama, yow da nga yor benn ndomba. Maa ngi nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye ci RFM ak Abba No Stress ak Passepartout. Waa émission xalaas, da nga am ndomba gu tudd xalaas. Ndomba gi moo nekk nii ah.
Moo nekk nii, waaw.
Xalaas lu mu wund ci njëriñ xalaas?
Xam nga xalaas nag, kon li ma la wax sànq bu njëkk.
Waaw, xalaas moo nekk nii nii wala ak
Waaw, moo nekk noonu ñu koy liggéey, mais secret yi moo nekk nii.
Secret yi.
Waaw, xam nga li yàgg na.
Kayit yi moom ak maam de la ilaha.
Kooku mën na 100 at.
Kayit yi noo def am ko?
Waaw, doon rek xam nga bagage yi moom ab sëriñ moom jamono ji booy liggéey, nga liggéey si bagage yi mag ñi rek.
Mais ndomba gi moo nekk nii après, mais dañ koy owaat après.
Ndomba gi moo nekk dama koy liggéey. Waaye ndomba gi bu njëkk dafa am ndomba yu fi nekkoon suñu Seex.
Waaw.
Maanaam xalaas dafay amoon, jorlaake amoon fi, njaajaan am fi, xàpp kebe kebe am fi, wokk laam am fi. Yi wax ne ay gàllaaj yoo xam mag ñi ñoo ko daan liggéey. Waaye kii moo doon xalaas. Li tax ñu tuddee ko xalaas mooy dañ ne la boo ko yoree balaa déwén sa am am si wàllu alal day gaaw ba nga xam ne ba koo romb danaan kii de xalaas am amam bi gaaw na.
Xalaas am amam bi gaaw.
Moo tax ñu tudd ko xalaas. Ndomba gi nag maanaam ni ñu koy liggéeyee mooy kii du Alxuraan. Kii dégg arab taxul nga jàng ko, jàng Alxuraan taxul mën koo liggéey. Kii ilmu xuruuf la. Xam-xam bi Inde la jógee.
Inde la jógee.
Waaw, ji nga xam ne lii mënoo koo lii ba xam lan la.
Lii kay kenn du xam lan la.
Xam-xam bi Inde la jógee. Buñ ko liggéey ba pare ndomba gi day ànd ak 12 làmmiñ yu bokkul.
12 làmmiñ yu bokkul.
Waaw.
Làmmiñ lan?
Làmmiñu xar.
Waaw.
Làmmiñu bëy. Làmmiñu nag ba mat 12 làmmiñ yu bokkul.
Ba làmmiñ yooyu yaa koy wut moom doo ko sant client.
Waaw, ndomba gi moom ñoo koy wut yëpp moom. Ndomba gi li ñu ci am mooy buñ la ko demee ba di ko liggéey da ngay natt sa ndigg ni mu toll, nga yónnee ñu liggéey ko.
Ah, bu dee ndigg lu mag mu wax ko, bu dee ndigg lu tuuti mu ko
da nga koy natt ràgg nga yónnee ñu ko, waaw. Buñ ko liggéey 10 gaw ak ñaar lay doon. Waaw. Ndomba gi nag li ko tax a jóg mooy Waaw, am na noo koy tëj, am na ñu la koy, am na fooy tëjee yi, am na fooy, waaw, dañ la koy wax boo koy Waaye ndomba gi daal li muy dox mooy am am bu gaaw ci Waaw.
10 gaw ak ñaar yëpp lay tëj. Boo koy jël. Am am bu gaaw. Tamit nit ki mën na ko takk sëy ak lépp. Du liggéey ci boîte de nuit yëpp.
Bañu dara.
Bañu dara.
Ndax kii du Alxuraan. Kii xam-xam waa Hind la. Waaw, du xam-xam waa fii sax. Boo dajoon 10 sëriñ wala 100 sëriñ nga dajale ko, tàllal kii gi, maanaam boo gisee ku si génne benn xaraf bu ndaw rek xam ko. Boo ñëwee loo mu laaj ma jox la ko. Waaw.
Kon daal kon ndomb gi daal kenn du ko takk di ko réccu.
Déedéet.
Kon xanaa boobu di nit ki na ñaq wala ñuqi.
Waaw, xalaas.
Ah, sagar wi ñu ko takkee sagar lan la moom?
Waaw, sagar yi moom ñetti weñ yu bokkul la rek.
Ñetti weñ yu bokkul.
Waaw, ndax bagage ñoo nekk si làmmiñ yi moo la wax nii. Moo nekk si biir.
Ñoo nekk ci biir. Barke Rasulullah. Sëñ Saliou Mbacke Adama, da nga yor tamit beneen mbir boo xam ne que jaaro Samsul Xamar. Ana jaaro bi moo nekk nii defe naa.
Waaw, jaaro bi.
Samsul Xamar, jaaro bi waaw, lu mu ci njëriñ?
Xam nga damay wax ne sànq yaa ngi may laaj ci mbirum couleur yi.
Waaw.
Ma lay wax ne la après dañ ci waxtaan.
Dinañ ci waxtaan couleur yi, waaw.
Gis nga dafa am 10 couleur Waaw.
ñaar. Bleu mooy sama couleur. Tektal TV bleu, blanc, rouge ak yëpp lépp bleu daal.
Waaw, dafa am 10 couleur ñaar yoo xam te ni dafa nekk ci astrologie.
Waaw.
Nga xam ne mooy zodiaque boobu noonu, nga xam 10 couleur ñaar, buruj bu nekk dafa am couleur. Mooy ñi nga xam ne alhamdu dañoo am couleur, ñi nga xam ne sagittaire dañoo am couleur, ñi nga xam ne alpoisson dañoo am couleur. Waaye bu fekkee sam ndomba bi nga xam ne dafa am ñaar façon jaaro yoo xam bokkul suñu Cheikh. Jaaro biddéew dafa am.
Waaw.
Jaaro tabixa am.
Jaaro tabixa.
Waaw, jaaro biddéew moom mooy dox si couleur koo xeer yi lay doon, yi nga xam ne ay ñoom fayruus, xeer yu mel noonu nga xam ne dañ koy activé. Nga xam nit ki bu la ko activé léeg-léeg mën naa dox, léeg-léeg mu taxaw.
Nu ko activé?
Mooy dañuy jël maanaam si leeraay jant yi ak leeraay weer sañ koy liggéey ba pare ak suuf soo xam te ni mos a gis jant. Sañ koy raxasee liggéey ko si. Suuf si mos a jant mooy da ngay bàyyi ba guddi nga dem si géej nga tubb suuf si si tefes gi, suuf soosu mos a gis jant, guddi nga koy wut. Moom lañ koy liggéey. Mais bu dee jaaro tabixa bi nga xam ne mooy sams xamar bi may liggéey, si ñeenti couleur rek lay dox. Mooy rouge lay doon, wala mu doon vert, wala mu doon bleu, wala mu doon marron. Waa naar yi nga xam ne ñooy safara, ñoom ñoo moom rouge yi. Waaye ñi nga xam ne mooy waa turaab yi ñoo moom marron yi, ñi nga xam ne waa hawaay yi mi ngelaw ñoo moom vert yi, ñi nga xam ne waa maa ino yi ñoo moom bleu yi. Jaaro bi ni ñu koy liggéey sams wal xamar. Li tax ñu tëgg sams wal xamar, dañoo jël ñaari bidéo yu gën a am doole, muy sams ak xamar. Nga xam ne sams mooy jàpp allahu xayu xuyum sil jalal wal ikram, xamar mooy jàpp allahu ahmadu latif. Nga xam bii mooy suba gi, bii mooy guddi gi. Moom la ñuy jël boole ko sa bidéo bi nga taxaw boo def sa tur, sa tur yaay, def si almaalu annaas mooy 484, mooy nga am nit ñi am alal yi. Daal di def rabbi habli maala jasa bi xaq mi kaan ku la yom, yooyu lañuy boole yëpp ba mu doon benn jumla. Ñu dagg ko benn xaati boo xam mu tudd musa suñ ndax muus. Léegi li ñu lay liggéey suñ koy def si jaar bi, li ñu lay liggéey si jaar bi moom lay liggéey si saafara si.
Moom la liggéey ci saafara.
Waaw, su ko defee nga ànd ak cuuraay bi.
Am ànd ak cuuraay.
Bu ko defee da ngay suuroo cuuraay bi, sangoo saafara si, takk jaar bi.
Takk jaar bi.
Daal di àndal sams wal xamar. Daal di am almaalu alnaas, maanaam nit ñi alal yëpp dañ lay jublu. Waaw, su ko defee sa biddéew dañ koy tagg liggéey. Bu ko defee jaaro bi boo ko yoree da ngay mën a waat ne yow yor nga sa biddéew sa loxo.
Yor nga sa biddéew.
Foo dugg ak sa morom da ngay ràññee, kenn du la gën a yëkkatiku. Li nga lépp loo yóotoog nii, donte téeméer téeméer, donte da nga ne mat 10,000 personne, boo ko xëccee Yàlla dana la jotale.
Dégg ngeen ko, kon jël leen numéro bu baax a baax. Jaaro yi am na sëriñ su yor ay jaaro yu tappale nag, ngeen bàyyi ko xel. Man gis naa koo xam nag jaaro yi ay kéetu soleil lañ ci def. Ngir Yàlla na sëriñ buy tappale nag booy joxe jaaro na ci def kéetu soleil, jëlal kéet bind ci allahu akbar sax jox ko nit ki nga xam di nga amul lay ah.
Mais bàyyi leen caaxaan yi waaye loolu baaxul. Ak sëriñ si xam dañuy yomb a jot avant bu nu encaissé jafe jot, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Saliou Mbacke Adama, léegi nag dañu ñëw ci beneen bi, nopp moom dafa mel ni da nga ko am kersa di ko wax ci télé nga ne ah nopp moom noo yaa ci ay wala doo ci mën nga ko liggéey yow tubaab ba na ngodd loo ko sant mu def ko.
Waaw, dama ne man moom wax dëgg Yàlla. Donte nag lu ma for la di ko liggéey. Waaye ma damaa rus a toog ci télé di wax ay waxi nopp.
Di wax waxu nopp.
Waaw, loolu moom dama ko rus moom.
Rus nga ko.
Waaye nag Yàlla damaa di ma am nopp boo xam te ne mi ngi tudd li sintaq.
Li kii?
Li sintaq.
Li sintaq.
Waaw, xam naa loolu yaa ngi koy soog a dégg moom.
Maa ngi koy soog a dégg.
Waaw, xilmu xuruuf la. Mooy tey ji boo ñëwee di ma nobloo, jamono yi nga yegg si di ma nobloo, dama naa la wutal feuille ak ba feuille balaa nga wut moo la big nga toog. Man la ki ngay nob, ki nga bëgg a nobloo nu mu tudd, nga ne ma diw la tudd. Man la nu mu tudd, yow nga diw nga tudd. May jël ay araf sa tur, di jël ay araf sa tur ku jigéen, di boole di boole di boole ba mu yegg. Bu yeggee mën na la liiral, boo liiree day bind diw bëgg na diw.
Diw bëgg na diw.
Waaw. Bu fekkee jàng dama naa la liiral, boo liir ma diw bëgg na diw, bu nee diw bëgg na diw rek noppi jàpp na.
Léegi ku defoon gis ci Facebook bi Rihanna di ko message mu bañ laa faale, mu jël turam jox la ko wala Beyoncé. Nga def noonu, bu demee ba ne diw bëgg na diw day jàpp.
Li seen taax yi du taxu.
Ah.
Li seen taax bi.
Waaw.
Buñ ko daggee mu taxaw.
Waaw.
Amul koos mënut a dugal.
Ah, léegi kon man nit ki mën na ko Rihanna ba na ko bañ a xam wala Beyoncé ci commentaire yi sax mu gis ko fa wëri ko. Ne kan dem Messenger kan wax foofu ah.
Amul koos mënut a dugal, waaye kaay ma wax na man nag. Mën ngaa yor ay milliards man di ma nobloo du ma la nobal.
Doo ko def.
Déedéet. Man dafa am lu may noobee si, dafa am ay sart yu leer yu may toog buñ ko teg parce que du ma bëgg a noobal nit. Mu jug ngir foo ngir ay caaxaan, du ma def loolu. Waaw.
Ku jëkkëram abandonné bàyyi ko lu bari mu bëggaat nga jàppale ko, mën nga koo noobal ba jëkkër ñëwaat.
Boobu li si taax bi xëjul si bopp.
Xëjul ci bopp.
Déedéet.
Jeex na kon. Sëñ Saliou Mbacke Adama, kon dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax li mu wax ci de nopp. Léegi wàllum këyit nag, këyit tukki. Ku tukki bëgg am këyit ak ku bëgg a tukki, xeet boobu daal loolu muy dox.
Xam nga sànq wax naa la tukki këyit dafa am ñaari tabix yoo xam te ne léeg-léeg mbirum këyit day jafe. Muy tabixi maa yi pour mu jéggi ndox jëm dëkk day xaw a jafe. Ñi nga xam ne ay xawa yi ne mooy ay ngelaw ne wax naa ne tukki baax na ci moom lool, mais lépp lu jëm si wàllu papier wala këyit bi duñ koy lijjanti day am jafe-jafe. Wax naa la ko sànq. Donte carte d'identité bi ngeen lijjanti boo leen laajoon sax am nay jafe-jafe. Ñooñu nag dafa am nu ñu leen di ñaanalee. Léeg nit bu fekkee dafa sori ba sori ñu mënuñu laa jox ñaan. Am na ñu lay téye kurus 3 fan rek. Am lu ñu la sarax lool, boo lijjantee kii dañ lay jox.
Day Xalwatu.
Waaw, kii moom sëñ mbir la moom.
Koo xam ne que par exemple yow mas ngaa dugg xalwatu génn jël defet, wala nga dugg xalwatu génn am victoire bu la yëm, loolu mën naa.
Waaw, mbirum xalwatu nag xam na sama mbir la nag. Man ci laa gën a sawar nag.
Ci nga gën a sawar mooy kuy xëccoo yu mag yi nag, yii nag du pour ndaw yi, ay ñoom FIFA, ay CAF, ay ONU, place yu mag yu ngande yi nag nga ñëw ñu dugal la ko, nga xam da ngay dem doxi si, doo takk, doo naan, doo def dara, ñu nekk ci say mbir daal. Waaw, xalwatu boobu moo koy lijjanti.
Man sama xalwa dafa ànd ak xilmu nujum.
Xilmu nujum.
Waaw, léeg-léeg nga jox sëriñ xaalis mu tëju di la liggéeyal xalwa, am na yéene de, mais xilmu nujum la xamul. Xilmu nujum nag fu nga xam ndax xalwa da ngay xam ñaata façon
xalwa. Xalwa mën nañ ko duggee kër yëpp wala mënul nekk?
Xalwa mën nañ ko duggee kër yi, mais am na kër yu ñu ci taamu.
Ah, kër
ndax xanaa xamoo weer yi du bis yëpp dañuy dugg xalwa. Du weer yëpp dañuy duggee xalwa tamit. Am na ñu naan riwaayati ximaaya, maanaam boo dugg xalwa sax du xalwa yëpp ngay dugg du jublu penku. Léeg-léeg nga dugg xalwa yoo xam ne sax doo boo wéet doo jublu penku. Riwaayati ximaaya yooyu ay rawaan la yoo xam ne bés bu ñu teewee, boo leen di ñaan ba jublu leen, lépp loo ñaan du nangu. Te loolu
parce que lii dama am benn ku ma mas di invité, kooku am na xaalis nag léegi, bari nay kër lool. Mais dama mas a nekk këram, ma jékki-jékki rek takkusaan jotul, dara jotul daal, ma jékki-jékki rek mu kàbbar jëm sew sow, ma yéemu nag, ma naan ko da ngaa jum faale wu mu def ñaar rakkam pare ma bàyyi, mais xam naa ne mi ngi am xaalis ba léegi, xaw ma lu ko digal ay code la. Du bokkal.
Xalwatu moom du xalwatu ngay dugg yëpp di jublu penku. Dafay xam rawaan yi tey fan lañ féete ba pare.
Fan lañ féete, ok.
Ba pare nga soog a duggul xalwa.
Nga dugg.
Ndax naa ñett façon xalwa dafa am. Xalwatu rawxaan dafa am. Xalwatu turu Yàlla am. Xalwa yoo xam ne jinne nga koy seqal.
Jinne nga koy seqal.
Xalwatu rawxaan foo ko duggee rawxaan ngay laaj bi mu diggal la sarax. Xalwatu turu Yàlla nag foo ko déggee da ngaa dagg lim lu ma ne ay aklu mulk wala nga dagg ay lim nangami zaftawe wala nangam am xawin nga duggee xalwa. Nga xam ne nit kooku ne turu Yàlla nga ko duggee xalwa. Boo ko ñaan rek day dal. Xalwatu rawxaan moom foo ko duggalee nit bu duggee rek boo génnee sarax lay laaj. Nga ne ko aajo bi sarax bi moo ko tax a jug mu wax ko mu def ko.
Mais sëriñ si live ci TikTok bi xanaa ñooñu amuñ jotu xalwa de wala?
Ah, loolu de yéem na ma moom. Yaakaar naa sëriñ moom bu nekkee sa la mu war a nekk.
Waaw.
Nekk sa la nekk. Waxuma la maanaam live sax. Waaye jot ko téléphone chaque jour day jafe. Ah, man damay wax, man neexumaa jot.
Non, xam naa Modou Sow day wax loolu sax.
waaw, neexumaa jot.
Baax a baax.
Neexumaa jot, wax dëgg
Modou Sow nee na ku jafe jot la. Et samp nit nag ba mu dëgër fa mu nekk, soit bu dee ci entraîneur Ancelotti moom ma nga Real, daa mel ne moom dafa samp, xaw ma dañ koo samp, lu mer mer daf fay toog. Comprendre nga, ay teg moom mu jóge fi, nan la tudd ay teg doom ay Eric Ten ah entraîneur Manchester moom dama yaakaar ñu dàq ko am ndax Cristiano Ronaldo samp nit nag foofu moom ay nga ci.
Waaw, samp nag damay wax lépp xilmu nu jub la. Bépp sëriñ boo dem siñ seex mu ne dalaa samp, di la jox nga takk, di la jox nga naan. Xam na samp la.
Xamoon ne samp la, da lay nax.
Déedéet, déedéet. Samp bu ñu la ko joxee duñu la jox nga takk, duñu la naan, sarax daal dañu lay génnloo. Sa nit ki boo ko sampee dëggantaan Balaa yàgg da ko war a gis.
Da ko war a gis.
Waaw, samp nag ki ko war a xam mooy ku xam juróom-ñaari kawaakib, mooy samsu di xamal di mari di xitaa juróom-ñaari kawaakib yooyu, biddéew yooyu. Biddéew bu nekk 12 bidéew daa nekk si ginnaaw. 10 bidéew ne boo ko boolee tuur mi doon sarfa moo doon 84 biddéew yi ñuy wax ne mooy baatinu xilmu nujum. Ñu ne ku ko xamul xamu ko xilmu nujum. Kooku nag foofu ngay topp ba xam nit ki ban biddéew la bokk dëggantaan, boo ko xamee nga soog koo samp. Samp nag dafa bëri ay wute. Ñi nga xam ne ay naar yu ñu ay naar yu ay safara ne bokkuñu leen sampee. Ñi nga xam ne ay turaab yi suuf nañ bokkuñu leen sampee. Ñi nga xam ne ay xawaan yi bokkuñu leen sampee. Ba ñi nga xam ne ay ndox nañuy maa yi bokkuñu leen sampee. Ñii dañ leen samp si ndox, ñii dañ leen samp si wetu ndox, ñii dañ leen samp si garab, ñii dañ leen samp juróom-ñaari dëkk yoo bokkul. Waaw, loolu mooy samp. Waaw.
Waxtu bi dab jigéen bu bëgg borom kër mu tëkk nag loo ci mën?
Bëri na.
Soit mu doon Effenberg doon mag daal sëy tëkko.
Sëy tëggu.
Waaw.
Waaye da ngay xam ne cause bi li ko war ba pare.
Di ko waral.
Waaw. Nit ki mën nañu ko dëj du am jëkkër. Nit ki ay rabam mën nañu koo topp àndoo boo xamante ni képp ku ñëw wax la da ngay dem. Loolu mën naa am. Nit ki nag mën naa bañ am chance am jëkkër tamit.
Ñaar ñi sëy ak bëgg am doom mën nga ci dara?
Bu baax a baax. Da ngay xam fi ñu taxawee ba pare rek.
Da ngay xam.
Waaw, boo xam ban tabaxee nañ ndax lépp ci tabaxee yi rek. Waaw. Sa wax naa la tabaxee ñëw ay maa yu lañ. Bu fee jigéen taxawee ëmb muy yàqu da koy yomb.
Da koy yàqu.
Léeg-léeg pour mu taxawal njaboot lu xaw jafe lay doon. Il faut nga xam yow doon xam ñoo ko topp ba pare soo ko mën a ñaan mu soog mu am doom.
Macha Allah. Waxtu bee dab looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ak gërëm. Bëgg naa wax tamit ci côté masturbé wu, maanaam ñi nga xam ne que dañuy dem Nicaragua takk rek dem bàyyi ko fi. Ñooñu loolu wóorul de ba maanaam parce que bu nekkee surtout ku jub quoi, ku jub.
Ah, loolu
Ku jub nga xam ne que jigéen da koy të moom bu kii man na bu nekkee foofu topp téléphone man am problème de.
Ah, kon maanaam nit daa boo leen xam nga moom sëy moom. Yàlla dañu koo bindee.
Waaw.
Fee yaa ngi lekk yu neex yi di tëdd di nelaw.
Waaw.
Sa xel boo mënta dëkkee koor sa xel da ciy nekk.
Kon daal na ko mën a woor rek.
Ah, li gën daal mooy boo mënta dëkk nga gis ne ko boo demee am na jigéen ñu fa nekk boo gisee kay takk.
Ah, jigéen Moo gën a yomb.
takk soxna moom moo gën a yomb. Fii la jafe rek.
Kon nga bañ a lor fii.
Fii daal la jafe.
Ok, léegi waxtu benn daf koy sant ak gërëm, gërëmal Mamadou Sow. Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, moom it d'enfant France la ca waaw.
Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Mamadou Sow Sonn na ci ndax xam-xam Macha Allah.
Mamadou Sow lii lépp moom la. Sa bëgg xam-xam ak bëgg ak yor lu baax bu ko laabire ñëpp rek.
Ndeysaan.
Moo ko tax a def lii. Waaye daal di
Non, naa la jëlaat bu gën a yàgg, di nga fi bari tàng daal, kon di nga def résultat.
Incha Allah.
Kenn du mer ci yow.
Incha Allah.
Ñëpp a bëgg ci yow.
Ci kàttanu Yàlla.
Nga ne benn cat nga am mooy da nga jafe jot téléphone boo yoree.
Loolu liggéey bi la nag.
Sa liggéey.
Waaw, loolu liggéey bi. Xam nga lu tax loolu nag si Cheikh?
Waaw.
Man damaa mënut a yor téléphone yu bëri ni nga ma gisee nii. Benn numéro téléphone rek laa yor.
Benn numéro téléphone.
Waaw, démb bi ma yow tax ma bëgg dama laa jox numéro Sëñ Sidi mi ma àndal. Sëñ Jili mi. Pour nga mën koo jot.
Pour mën koo jot.
Waaye man benn numéro rek laa yor. Bu ma jàppee nag day jàpp.
Waaw.
Waaw, kenn du ma jot.
Kenn du la jot.
Waaw, mënu maa yor téléphone yu bëri.
Waaw. Dégg ngeen ko kon waxtu benn dab ko gërëm nga ñi nga àndal ñëpp ak soxna seen njaboot yëpp.
Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm.
Amin, amin, amin. Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, suñ lépp, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Dieng ba Jabaate Allemagne, Mamadou Sow Allemagne. Mamadou Sow mooy sponsor Tektal bi, mooy lijjanti yëpp li bi matériel yi mu yéene Tektal. Yaa ilaa nan bañ a wax daal Tektal TV xam naa moom bu Ligue des Champions amee rek danañ ko xëccoog RMC léegi sax, wala beneen championnat bu nu mu tudd bu bees bi bu presse bi, Super League bi, Tektal TV moo koy gagné bu baax a baax, xamee leen ko. 1 million d'abonnés lañ soxla mu gaaw bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Mata Soirée Allemagne, Nogoy Diop Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Malick Jité borom Ngaay Mexe Grèce. Gërëm nañ tamit Ibou Dieye Espagne, ñi bëgg Tektal TV di partagé. Icon international gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Waxal ñoom Vinicius ñuy abonné Tektal ak ñoom Militao yëpp ñuy abonné. Sayer Fall waxal waa Celta Vigo yëpp ñuy abonné Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Sëñ Saliou Mbacke Adama, da nga insister 78 295 53 98, 78 295 53 98. Numéro bi am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla ma xam telewul dara te mën na lépp. Gërëm na équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Petit Sow nekk ci borom këru Rahma, Baye Massamba Diop borom këru Maya nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye, gërëm nañ soxna Seyna Diop ak La Fatou ak soxna Faat Jaxat Nijaay Cheikh Jaxate. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange dak ak sa montre bu rafet ak sa yére bu rafet.
Jërëjëf, jërëjëf.